Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, ñu del siwaat di labiranteeg mbokk yi nga xam ne ñoo fi bàyyi ay laaj, di ñaan saa boroom mu defal nu leerug làmmiñ te nangul ñu jëf yi ci ak mbaaxam, defal nu dégg, defal nu ak topp, jéggal nu, jéggalal, jéggal nu te jéggalal nu sunu way dawlu yi te àtte ñëw ci ak mbaaxam subhaanahu wa taala. Bu dee laaj bi nga xam ne moo fi jiitu, mbokk mi laaj ne da doon dawal oto, mu mel ne am na ay njuumte yu mu def, am takk der yi jàpp ko, mu daal di neexale xaalis ñu bàyyi ko. Muy laaj xeeti neexal yooyu luy àtteem ci lislaam. Waa sëriñ bi, loolu mooy li ñuy tudde a rishwa. Rashwa mooy ger. Ger nag lislaam da koo bañ lool, ndax day yàq am pénc. Bu fekkee ne ku def lu dul yoon deesu la teg ci aw yoon, waaye day am fooy dugg rek daal di am loo bokkal waaja mu daal di dem. Moom xam na ne lii jaaduwut, yow mi koy def xam nga ne jaaduwut. Waaw, su boobaa rek loola la muy jur mooy dëkk bu yàqu, la muy jër mooy koom-koom boo xam ne day dellu ginnaaw. Lislaam li mu bëgg rek mooy kunu qawwaamina lillahi shuhadaa bil qist, mooy lu mën a xew ñu tegu ci aw yoon rek, wala wa ala anfusikum, doonte yëf yi dafa ñëw dal sa kaw metti lool, waaye xam nga ne mooy dëgg nga nangu ko. Doonte yëf yi dafa nar a tegu say waajur awil walidayn nga nangu ko, wal aqrabin, doonte yëf yi dafa nar a dal say mbokk nga nangu ko. In yakun ganiyan aw faqiran, doonte mbir mi dafa nar a dal ci ku ñàkk wala ku am, bu ñu wax ne kii daa am wala daa bokk ci askan wu def nangam. Kon ger, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko tere, tere gu dog, tere gu dog, ne Yàlla day génne ci yërmandeem ki nga xam ne mooy ger ak ki koy ger, ñoom ñaar. Kon nag bu fekkee ne dañoo wax ne ku def nangam day yoon lii la ci wax, yéen ñaar ngeen kompaloo ne ko au lieu ñu dem def loolu yoon di wax, waaye jox ma fii 200 wala nangam rek, su ko defee man ma bàyyil nga dem, nga xam ne yéen ñaar ñëpp ku ci nekk yaa ci kii, yaa ci bénéficié. Waaw, loolu su boobaa mbir la moo xam ne dana yàq pénc mi, tey dana tax yoon du amati, la muy tax rek mooy ay neexal. Tey it noonu muy amee ci wàllu tali bi, noonu lay dem ba dem ci am ci atte yi, nga xam ne nit day tooñ mën a joxe xaalis ñu bàyyi ko, mën a ger. Kon su baa dëgg du amati. Léegi nag kam tooñoon ana dëggam, su ko defee dëgg ga day daal di salfaañoo, loolu day yàq am pénc. Moo tax ger moom suñu boroom da ko tere, tere goo xam ne tere gu dog, tere gu metti la. Bu fekkoon nag dañ laa tooñ, fekkoon yow dañ laa tooñ, nga xam ne yow defoo dara, ah ñu bëgg rek nga joxe dara ba nar laa tardeel, man laa defe nangam, subaa nga joxe dara ngir mën a moom sa bopp te yow tooñoo defoo dara, subaa waroom xam-xam ne neen loolu dees ko tuddee ci ger. Dañ laa tooñ, bëgg laa koñe, bëgg laa def loo nangam, bëgg nga joxe dara, nga lànk bañ a joxe, ñu bëgg laa tardeel, bëgg laa yàqal, nga joxe loolu ngir mucc, nee ñu subaa loolu moom taxawaayu sarax lay doon. Waaye bu dee nag yow sa bopp xam nga ne yaa tooñ moom, kooka nañ xool rek la jaadu ñu def loola. Allahu aalam. Mbokk mi laaj ndox moo xam ne dafa nekkoon ndox mu salte, ndox mu jaxasoo, ndox yi ñuy tuur ci rigol yi muy xel yi. Nee na boo demee bitim réew dañ koy defaraat ba mu muccaat ayib, nga xam ne léegi kër yi moom la ñuy jëfandikoo waat. Mbokk mi laaj ndox mi su boobaa ndax dana nekk ndox mu laab muñ mën a sangoo, man caa jaamu Yàlla. Ah waaw, mook ndox yépp a yem rek. Waaw, mook ndox yépp a yem. Maanaam ndekam moom dañ ko jaaralewaat ci ay machine di ko segg ba mu nekkaat li tubaab di tudde eau potable, ndox moo xam ne ndox mu noppi la ngir ñu mën koo naan wala ngir ñu mën koo raxasoo wala ngir ñu mën koo sangoo. Tubaab bi moom defuñu, buñ ko xooloon gis ne ndox mi am na lu ci sikk rek, duñ nangu rek di ko jaarale ci kër ya, su ko defee nit ñi di ca sangoo ka raxas ak nangam, loolu moom duñ ko def. Kon ndox ak lu mu sobeewu sobeewu, bu fekkee ne Yàlla may na doomu aadama xarala goo xam ne manees na koo defar ba segg ko, te loolu moom am na dëkk yu bare bari ndox yi ñuy jëfandikoo day jaar ci ay machine ñu seggaat ko ba noppi. Su boobaa loola ndox lay doonaan rek, nekk gam nekkoon Am gam amoon ay sobe bu mu la ca jaaxal, bu mu la ca jaaxal. Gisoo ne bineegar sax léeg-léeg sàngara la, sàngara la ngi sàngara soo xam ne, wala bineegar boo xam ne cosaan la sàngara la woon, waaye ba mu wuree, borom téere ba nee na nu mu ko waxeeti, wa xamratun in xujjirat, ndeysaan sàngara bu demee ba mu wuri, nga xam ne léegi nekkut la taxoon mu tudd sàngara ngir nëbal gañ ko nëbaloon tëj ko nangam, loola lépp dafa wuri naaw. Loola am na nuñ koy liggaat ba mu nekk vinaigre, mu vinaigre yi ñuy jëfandikoo tax dagan na, dara nekku ci. Kon ndox bu fekkee dafa nekkoon ndox yi mbedd yi ñu traité ko di ko traité ba mu nekk eau potable, nekk ndox mees jëfandikoo ko mën naa nekk, suba loola ndox la comme ndox yépp incha allah. Bu fekkee ne amul dara lu ci duggaat ci ay niin niin ak yu ko nuru, loolu ndox moom mën naa jaamu Yàlla, mën naa def lépp, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne moom day teg xaalisam waaye dañ koy jël. Xam naa nag dafa wax lu yéeme, ndax nee na moom daal jàpp na ne leneen moo koy jël, waaye ndax fa mu koy jàpp daal jàpp ne loxo doomu aadama mën na fa àgg fa mu koy denc. Ah, loolu nag bu mu ca gaaw a dogu moom, bu mu ca gaaw a dogu, ndax nit mën na laa gis ngay denc, wala nit mën naa am lu mu doon seet far yëkkati foofa rek yem ca, nga xam ne moom waru ko woon sax, Yàlla dogal mu gis ko, lu ne mën naa nekk. Kon bul gaaw wax ne li ma wóor mooy doomu aadama jëlu ko. Waxalaa kullin daal, bu dee lu mel ne ay xeetu jinneeg yu mel noona, boo bëggee denc sa alal te bañ jinne laal ko ak yu ko nuru, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca jàngale mooy jàng ca ayatul kursi yi. Ayatul kursi mooy allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum bam jeex ba wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyul azim. Ayatul kursi yu kooka sang bu baax bu tudd Abu Hurayrata, yàlla na Yàlla dolli ko gërëm, moom la yonent bi doon dénk ay asaka yi ñuy dajale, waaye mu gis ne bu ñëwee day manqué, mu jaaxal ko lool. Benn bis nag dafa bett jinne, dafa bett jinne, ndeysaan. Xisa bu xaw a gudd la, waaye fa mujj daal mooy jinne ja dana ko mën naa la boo ma jéggalee ma jàngal la loo xam ne boo ko jàngee ci sa alal deesu ko jël, en tout cas ñun jinne yi duñ ko mën a jël. Mu laaj ko lan la, mu wax ko ne ko ayatul kursi yi la. Ba mu demee ci yonent bi laata muy nettali rek, yonent bi ne ko waa noo demee, noo def ak sa waaja démb, noo def ak sa waaja? Abu Hurayra nettali ko mbir mi, mu ne ko moo ne day du wax ko du dëgg de, waaye tey moom wax na la dëgg. Loolu mu la wax ne ayatul kursi yi boo ko jàngee ci alal joo xam ne da ngaa bañ jinne yi laal ko ak yu ko nuru, wala nga sax jàng ko ci ab xale, wala nga jàng ko ci nga léemoo ko daal, jinne yi duñ ko laal. Yonent bi dëggalal ko loolu ne ko loolu wax na dëgg. Kon loolu ci làmmiñu yonent bi la bàyyi ko. Waaye nag bala nga ci setal doomu aadama yi daal, bay boo nga gën a xoolaat bu baax rek, gën a xoolaat. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ab jullit bu jigéen boo xam ne dafa dem sëyëg ku dul jullit, dem sëyëg ku dul jullit. Nee na sax ginnaaw ba kooka mujj na tuub. Waaw, jullit bu jigéen mënta sëyëg ku dul ab jullit. Kon bu fekkee dem na di fa sëyit, xëy na loolu moom moo koy tudde ab sëy, waaye lislaam moom du tudde loolu ab sëy ndax nanguwu ko. Kon góorug jullit moo mën a dem fekk koo xam ne dafa nekk ci diiney ahlul kitaab, yahud wala chrétien bu jigéen, mu dem di ko denc, lislaam may ko ko, te sax loola gënalut lislaam, gënalut lislaam. La gën rek mooy dem ci sa mbokki jullit ña, ndax mën naa jur yeneen. Takk soxna muy naan sàngara, wax dëgg nga war di tëdd ak moom ngir war a am ak njaboot, wala muy nangam nangam, lekk ay yàpp yoo xam ne baaxut, loola daal gënut, loola gënut. Waxalaa kullin nee ñu dagan na bu fekkee kooka du ab njaalokat. Waaw, bu fekkee dafa nekk jeneen diine waaye da caa boole doon njaalokat, kooka day xaraam. Alquran nee na xayra musaafihin, ñoo xam ne duñ ay taxawaalukat. Waxalaa kullin. Waaye nag jigéenu jullit moom jëkkër ju nekk jullit dong la mën a am, mënta am jëkkëri leneen. Kon fu mu demee rek, ñi nga xam ne xëy na seytaane leen man, boo demee ci yenn réew yi bari dafa lool, France ak fu mën a doon, doo xam alal la lañ ci dugal, doo xam lu mën a doon, waaye daal dañuy am ay jëkkër yoo xam duñ nekk ay jullit, te ñoom xam nañ ko, te ñoom xam nañ ko bu baax a baax, di am ay njaboot ak yépp. Waaye loolu nañ xam ne du ab sëy, lislaam tuddewu ko ab sëy. Kon su boobaa loola buñ demee ba bëgg a dellu ginnaaw wala dem ba waaj a tuub, nañ xam ne ab sëy amu fa woon, ab sëy amu fa woon. Su boobaa nañ xam ne kon ak mooy Yàlla rek moo fa nekkoon, moo fa nekkoon, donte loola kenn du ca xadd ndaw sax, kenn du ko gëtën. Su boobaa nag bu ñu bëggee dellu ginnaaw tuub, nañ dindi lañ defoon te jaarale ko ay yoon. Ndegam waa ji moom léegi ab jullit la, mën nañu dindi lañ defoon te léegi ñu xool la ca lislaam wax ci nañuy takk ab sëy ak yu ci aju, ñu jaar foofa. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne da doon julli, bi mu kàbbaree daal tàmbalee julli, mu yëg ne sijaada gi mu taxaw dafa mel ne dafa am odeur ak xet, xet goo xam ne xetuk saw la koy nurool. Nu muy def? Waaw, day xëcc tànkam rek mel ne ku génne sijaada ga nele, Wala boog mu xaw a àndu ba ne daal di puus si jaada ga rek. Bu fekkee fa mu doon jullee laab na, ni ko ay karo la wala moquette la boo xam ne laab na, mu jullee foofa. Waaye bala ngaa julli, li ñu tuddee tahaaratul xabas, nga xam ne as-sawbu wal badan wal makaan, sa yaram warta laal fenn sobe, sa yére yi warta am sobe, waaye barab bi ngay jullee tamit nag, borom Muqaddamatul Isiya ba mu waxee barab nee na wa huwa ma tumaasuhu a'daa'uhu, li sa yaram bi di joññanteel ba keroog julli gi jeex, loolu la ñu tuddee barab, loolu la ñu tuddee barab. Loola nag bu fekkee sobe da caa nekk, incha allah boo ko teelee xam yaa ngi taxaw, mën ngaa xëcc puus sa tànk si jaare mu demee ne nga julli ca la ca tegu. Bu fekkee nag da nga koo fàtte woon ba julli gi jeex, loola moom julli ga wér na, julli ga wér na, waaye rek taamu nañu boo ko bu waxtu wi soriwut nga baamu julli gi ca waxtu wax. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj koo xam ne day liqaam, ñuy taxawal julli, am ku ko nuyu, ndax mën na koo fay? Déedéet. Te kooku sax dañuy tere ku ko nuyu. Daa am ñoo xam dañuy tere ku leen nuyu. Doo fekk nit mu concentré di jàng alxuraan nga ñëw di ko nuyu, wala fekk muy wérd wala yu mel noona, wala muy noddu wala muy julli bay ñaan ak déedéet, ñooñu doo leen nuyu. Ndax fay nuyoo day farata, te boo leen nuyoo day mel dañu da nga leen a obligé ñu fay la nuyoo. Kon kii liqaam dee su ko nuyu awalan ngay njëkk a wax. Teewul nag bu liqaamee ba daaneel mën naa wax kooku rek waaleykum salaam, diggante boobu ñuy kàbbare incha allah. Wallahu aalam.
Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tegee, mbokk mi day leerlu ne dafa am jàkka junjoon jullee, biñ jullee ba noppi ñu joxe ab dog ne ki ne nañ jàng saar nangam ak nangam, am mbokk mu ñaanal mbokk moo xam ne du jullit, loola xaw koo jaaxal. Waaw, ki nga xam ne du ab jullit sañees na koo ñaanal lépp lu jëm ci wàllu adduna. Waaw, lépp lu jëm ci wàllu adduna sañees na koo ñaanal wérgu yaram, dégg nga, sañees na koo ñaanal mucc. Bu fekkee nag yéefar la boo xam ne yàqalu dara jullit ñi, kon loolu ayut, loolu manees na ko defal. Même bu dee alxuraan la tamit dagan na. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba mi mas nañoo dem ca koo xam ne du ab jullit, mu feebar, ñu moccal ko, jàngal ko faatiha, jàngal ko ko mu daal di wér. Ba ñëw, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a wax ne li ngeen def noonu la, da koo dëgëral, daa dëgëral loola. Kon ab jullit manees na koo ñaanal, moo xam nag ñaan nag daa yaatu, moo xam alxuraan ngay jàng ñaanal ko mucc, ñaanal ko kaaraange, wala mu am soxla nga ñaanal ko nangam, ndokkeel ko, wala yu ko nuru. Waaw, li ñuy bañ daal mooy ab yéefar boo xam day lor jullit ñi. Waaw, kooko moom tabarkàlla, ndekam lu mu gën di dund di gën a am jàmm rek day lor jullit ñi, kooku moom tabarkàlla. Wala yéefar boo xam dafa faatu ci kéefar ga, daal tuubu tuubu ba faatoo noona, kooku kenn du ko ñaanal ay njéggal ak yu mel noona, ndax saa borom nee na ku ko defet yàq nga sa wax, ndax du ma ko jéggal. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj joxe ab taxi daa dee joxe aw sas. Waaw, doxalin woowa nag lislaam moom du ko bëgg, doxalin woowa, ndax sas ki nga sas léegi bu amut, waaw, ki nga sas bu amut, beneen atte day daal di ñëw. Boo nee kaay ma léegi daal jëlal taxi bi di ma dawalal, nga dema verser journée nangam, loolu dafa desee leer, dafa desee leer. Bu fekkee ne bëgg nañ lu gën a leer te dëppook lislaam, danga naan ko taxi bi dafa mel dama la ko loué yow. Waaw kay, subaa kon lislaam, ndax baat maanaam ñaar nit yuy jëflante lañ séq nam tudd, lislaam daa bëgg a xam ndax dañoo jaayante, ndax da koo lebal, ndax da koo may, te loolu kenn daa xamul lan la. Maanaam deema versé, maanaam kenn xamul loo ci jublu, loo ci jublu, ndax da nga koy jublu wax demal liggéey, client yi nga am la nga ca jëlee loolu nga may versé. Bu dee loola, loolu mënoo koo takk ci 10 000 francs, mënoo koo takk ci 20 000, mënoo koo takk ci dara. Kon dafa mel daa war a dem rek liggéey lu mu am jox la, daa war a dem rek liggéey lu mu am jox la nangam, mu jël nangam, te loolu waxoo ko loola. Waaye dee ma versé nangam, loola kenn daa mënta xam li ngeen séq lu mu doon, li ngeen séq lu mu doon. Kon l'islam da ngay xam ba xam ndax da nga ko koo jaay wala da nga koo luye oto bi, te loolu lay xaw a nuru. Su boobaa nag l'islam day bëgg ñu jëflante baat booba, da nga may versé, li tax nga dema versé dafa mel ne kon oto bi man dama la koo luye, taxi bi daal luye naa la ko, saa yoo xëy soo jox ma 2000, man nag sama yoon néew ci ñaata ngay am ak foo koy jëlee. Nga xam ne su boobaa kon même boo xëyoon daw ba sonn amoo dara, waa ji moom yoonam néew ci, da nga koy fay location. Bu fekkee da ngaa daw am 10 junneet, waa ji moom yoonam néew ci 10 junneet, 2000 yem la luye, loolu rek nga koy fay. Moo tax li gën mooy ku yor taxi ngay jëflantee noona, waaye rek demal di ma jox nangam, loola kenn xamut ci fu mu tegu, ndax waa ji mën naa daw amut li nga ko wax, nu muy def day dem jël alali boppam, te daa mel ne waxante waleen woon loolu. Kon nag yëf yi moom Na leer. Benn daal day dem daw lu mu am andi, nga ne ko loo andi ñu séddoo ko nangam. Waaw, buñ defaree taxi ba noppi, boo jëlee nangam pour cent, ma jël nangam pour cent. Wala nga ne ko deema dawal rek ma lay fay par weer. Man ñu bari duñ ko nangu ndax jub gi moo jafe, jub gi moo jafe, jub gi moo jafe. Wala boog nga ne ko daal taxi bi dama la ko luyee, man dama la ko luyee journée 10 000. Su boobaa nag moom sa yoon néew ci ñaata lay am ak nangam nangam, ba tey te lislaam da koy nangu. Wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi di laaj ne dafa dégg koo xam ne day wax ne ku fase soxnaam ci baatu may naa la sa baat, soxna sa da koy araam, maanaam ba'da zawji lay doon. Waaw, kooku de dafa am lum jàng te dese koo dégg. Dafa am na keneen ku laaj lu mel noonu sax ci fase naa la ak may naa la sa baat. Neen da koo jàng ci risaala. Déedéet, jàng ko ci risaala. Dafa desee dégg lam jàng, dafa desee dégg lam jàng. Xam nga risaala moom du bind may naa la sa baat. Kon lu mu def moom daa fekk baat, daa fekk arab siixa, daa fekk benn siixa arabiya, mu daal di jël booba daal di importé ko, ñëw indi ko ci wolof bi, daal koy firi, daal koy firee noonu. Kon daa ne kon nangam. Déedéet, daa jóg. Maanaa ci baati arab yi ay xabluka xalaa xaari bi ak nangam, baat booba la jël daal koy firi, daal koy indi ci wolof, daal ne kon loolu mooy tolloog nangam, te loolu ko déedéet, du noona, du noona. Maanaam arab bu ñu waxee baat booba lañ cey jublu ak wolof bu ñu waxee baat bi liñ ci jublu daa bokkut. Moo tax bul jël la nekk ci téere ba rek daal di ñëw xëpp ko nit ñi. Déedéet, loolu njuumte la, loolu njuumte la. Ci wàllu attey sariya dañuy xoolaale aaday dëkk ba ak baat nangam buñ ko waxee luñ ci jublu, baat nangam buñ ko waxee luñ ci jublu, loolu lislaam da koy bàyyi xel. Waaw, boo demoon Saalum, waaw, boo demoon Saalum nañ lay waxe, lislaam day bàyyi xel Saalum ya fa nekk, baat yi ñuy jëfandikoo ak lañ cey jublu da koy bàyyi xel, waaye du jël jëmmi baat bi rek. Ma am na baat boo xam ne boo ko waxee fii mu garaaw, boo ko waxee fee du garaaw. Kon arab am na ay xeeti waxiin yoo xam ne ay xabluki xalaa gaari bi keek nangam nangam ya ngay jàng ci risaala ak naan la ay yaa moom sa bopp ak baatu arab bañ lay jàngal, arab ba buñ ko waxee lañ cey jublu ñoom, looloo tax lislaam atte leen ca ñoom seen aada. Bul jël baat bi nga firi ko ci wolof daal ko indi fii, déedéet, déedéet. Kon loolu sew-sew la. Yow miy jàng bul defee ne ci téere bi li nga jàng nii rek da ngay firi rek daal di ñëw daal ne nangam daal di gaaw araamal, déedéet. Jurisprudence daa am nuñ koy interpréter. Bu dee nag fii ci wolof bu ñu nee may naa la sa baat, ñoom fase dong la ci jublu, jubluñ ci ay nangam wala nangam. Ne may naa la sa baat, fase dong lañ ci jublu, maanaam fase benn yoon, ñoom loolu lañ ci jublu. Subaa lislaam day xool aaday wolof lu mu jublu ci may naa la sa baat mu attee leen noona, te loolu liñ ci jublu mooy fase, benn fase lañ ci jublu, benn fase, ndax dañ naa may naa la sa baat. Olof boo dajee laaj ko danaa la loolu am fase la, boo ko laajoo ne ndax da cee jublu ñett, danaa la loolu de mu olof xamu ko, olof xamul may naa la sa baat gum jublu ñett. Te bu dee ci arabe nag baat yi ñuy jëfandikoo ngir loola dafa am lu muy tekki ci seen aada. Waaw kay, kon yow miy jàng risaala bul jekk-jekk ku jël baat yi rek nga firi ko ci wolof, defe ne da nga ñëw rek këpp ko ci wolof yi wala këpp ko ci nangam. Li ma doon misaal, boo ñëwee fii ci Bawal ak Ndakaaru yu bare bare bari, boo joxo bu xéewlu jotoon, xéewlu lu ñuy lekk, nga ne kenn laabul, raagul, raagul, waaw moom day jaaxle lool, raagul, ndax moom lim xam ci baatub raagu mooy dem ca wana wa faj aajo war a dindi sobe, da koy ñaaw la. Te moo ne boo demoon Saalum ñoom dañ koy waxante, waaw, raagul li jub mooy raxasul ci ñoom, mooy raxasul. Léegi nag bu dee ki dëkk Saalum moom, bu dee ki dëkk Saalum loolu du nekk problème ci moom ndax xam na ko. Waaye bu dee que dëkk Ndakaar wala mu dëkk ca Bawol, ci dëkk yoo xam ne ñoom xamuñ loola, man nga lay wax ñu ne yow da ngaa ñàkk tegg ndaat lay àtte. Li waral loolu mooy dañoo bàyyiwul xel ñaari culture yi, ñaari xayta yi, waaw, dañ ko ñaari mbatit yi dañ ko bàyyiwul xel, dañ ko bàyyiwul xel. Kon baat bu nekk dañuy xool ñooña buñ ko waxee lañ cey jublu ñu àttee leen noona. Waaye bul jël nag baat bii këpp ko fële jàppare daje ko, loolu ñàkk a dégg diine, loolu ci la bokk. Ok, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi day leerlu ne commerçant boo xam ne day jënd marchandise yoo xam ne da koy jënd ci alalam, marchandise mu jaadu, waaye day jënd alali sàcc, maanaam day jënd loo xam wóor na ko ni lii alal ji dañ koo sàcc. Ah, commerçant boobu day mi ngi def lo mi ngi subhanallah, mi ngi ko mën a waxee, mi ngi jaay àllaaxiram di ko jënde àdduna.
Ndax mbokk mi sax li muy laaj mooy ay bu ndax buy génne as déedéet, bala ñoo agsi ci ay buy génne asaka da ngay xool, da ngay taxaw ci jëf ji ba noppi. Loolu moom jërul laaj bi di sori. Nan la ab jullit di jëlee alal di ko jox soxnaam mu ci toog dépasse, di ci dundal ay doom, mu wóor ko ne ko alal ji baaxut, moom wóor na ko ndax moo jënd alali sàcc mooy sàcc, nday sàcc la, benn loi réew mi rek da koy tere. Kon comme xas nga ba liggéey, xas nga bay sonn, sonnal ci lu dagan rek, sonnal ci lu dagan. Loolu dañ koy xisaab nit ki bis penc, waxifuhumu innahum mas'uluun. Kon nit ki yaa ngi liggéey, gis alal joo xam ne wóor alali sàcc la, ngay mu kallaf ne gëm nga Yàlla, ne da nga dem bàmmeel, nga gëm loola, xam ne da nga faatu, ngay jël alal ju baaxul di ko jaxas sa alal. Ah, loolu de dafa mel ne rek ki jël am soow nga ne manees na koo naan, mu daa cee sotti am saw, noonu la mel de. Yaa ngi yor alal ju dagan, war a liggéey, nga daal dem jël alali sàcc ñëw dugal ko ci biir alal jooje, bu ñëwee noonu lay yàqe sa alal ja, dara ba du ca baaxati. Léegi nag nga jël alal joojee nag di ca saraxe, defe ne yaa ngi ci am dara. Boo ko lekkee wala nga jënd ci ay yére booy julli, Yàlla nee na soxla ma julli googu. Bépp nit, képp nit ko xam ne ngay dundee alal ju baaxut, jaamu Yàlla gooy def ba ci booy aj Màkka, dara doo ko ci am. Boo demee ba ca gaa yi di labbayka naan labbayka allahumma la Yàlla da ñun ñëw nañ, boo demee Yàlla danaa ne yow moom soxlawuma la fi, soxlawuma la fi. Yonent bi nee na boo taalalee sa loxo di ñaan, Yàlla danaan xoolal kee rek, yeb ma yeb gu toll ne di ñëw ci man di ma ñaan, takat gis nga lam lekk ci biiram ne alal ju baaxul la, yére yam sol alal ju baaxul la, lam joxe dépasse nangam nangam. Kon nañ alal adduna jërul dara, jërul dara. Balaa yàgg nga faatu, bàyyi fi bitig, bàyyi fi nangam, te moo ne mu fekk si la ca bàmmeel nag, mu fekk sa fekk nga fekk fa bàmmeel bu lëndëm, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon loola baaxut. Kon nekk ndey sàcc, ñuy sàcc ñëw di la indil, nga xam ne lii alal sàcc la, ak loolu nu ko nit ki mënee am conscience, maanaam nu ko nit ki mënee xam ba noppi ñëw toog jàpp boppam, te bu julli jotee mun a daa kaabar, day jullee yaay, day jullee yaay, tabarkàlla. Kon loola moom baaxut, loolu ma ngay yàq yëfam. Saa yoo jëlee lu bon, Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na Yàlla saa boroom mi nga xam ne moo bind lu bon, bind ab safaanam, nee na Yàlla dana man duma boole lu baax ak lu bon, te Yàlla mooy seen boroom, mooy man duma ko boole, duma boole lu baax ak lu bon. Fi ne saa yoo jëlee lu baax rax ca lu bon rek, Yàlla moom day daal di pare, moom génn na ca, moom yoonam nekkul ca loola. Nee na ñoom ñaar lu bon ak lu baax daana nun duñ ànd, waaye neen doomu aadama ñëw nag de dinaa leen boole, waaye yéen ñaar dinaa leen boole. Sëñ Tuubaa ne ma jox leen niral, mooy misaal, bëgg a boole lu baax ak lu bon ni mel. Daane mi ngi mel ne koo xam ne dane daa bëgg a yar ay ginaar wala daa bëgg a yar ay xëti, ci misaal moo xam dañ koy gën a pour ñu gën koo gaaw a dégg. Nee na xëti yooyu nga yor di ko yar, comme moo xew, wala manees naa wax ay ginaar, ginaar élevage yi ñu ko yar léegi. Nee na waaye bu ngoon jotee da ngay jël ponkalum siiru, xam nga siiru yi nga xam ne day fu ñu fekk ginaar lekk ko, nee na nga jël siiru ma dugal ca kaaf ga mu fanaan. Sëñ Tuubaa nee na saa yoo xëyee ay donk nga fay fekk. Nee na boole bëgg a boole lu baax ak lu bon noonu la mel. Lu baax li mooy ginaar yi ngay yar, lu bon li mooy siiru mi nga bëgg muy nekk, mu nekk koo xam ne day lor ginaar, nga jël ko boole leen ñu fanaan. Noonu la mel. Lan moo jar ci àdduna di liggéey, di xëy suba di sonn, ba noppi boole ci ñu indil la alale ay sàcc, alal joo xam nga ne baaxut, dëgganut, nga ñëw di ko jënd ba noppi defe ne yaa ngi def lu baax. Am maa li mbokk mi laaj nag naan ndax bu génnee asaka, asaka ji dana laabal loola, nu mu koy laabale? Nu mu koy laabale? Boo déggee ñu ne la asaka day laabal alal, waxuñu la ngay jël alal ju baaxut di déedéet. Maanaam dañoo xam ne yow mi commerce, ginnaaw boo wattandikoo nga xam ne lépp lu baaxut yaa ngi koy wattandiku, dana am ay njuumte nag yooy def. Loolu lañ naan asaka da koy laabal. Waaye waxuñ nag nga jël, bu doon loolu kay kon wax dëgg Yàlla njóobeen yëpp dem jël alale jàmbur, bu génne asaka jot ñu génne asaka mu laabal ko. Bu doon loolu kay loolu yomb na. Fekkoon na ngay dem defe lu bon ñëw asaka laabal ko kay, da ngay fekk ko yor ay million rek nga ñëw nangu million nga jàmbur, bu asaka jotee nga génne ci asaka mu laabal ko. Xam nga loolu xel nanguwu ko. Loolu xel nanguwu ko. Maanaam liñ la bëgg a wax mooy lan? Mooy boo góorgóorloo ba wattandi ko li la lislaam tere nga bàyyi ko. Léegi nag ci biir njaay mi day am ay njuumte, léeg-léeg mën ngaa peesal kenn matut, fekk yow jubluwoo ko ca, am ko war a delloo fàtte ko. Léeg-léeg nga calculer ba noppi fekk lekk nga 20 jàmbur, mën naa am jubluwoo ko ca, da ngaa juum, desit yu takk yooya boo génnee asaka nag, waaw kay, waaw yooyu da koy laabal, yooyu lay dindi nag.
Yooyu lay dindi. Amaa li nga xam ne yaa ko tey teyaatoo jël alal jàmbur di ko jënd wala yu mel noona, loolu moom génne alal ji, xool lépp lu ca baaxul nga génne ko, loolu dong moo koy laabal. Wallahu aalam. Mbokk mi di leerlu barab boo xam ne dañ fay gase ay or ak yu mel noona, nga xam ne léeg-léeg ay nit dañ fay dem di fa jële ay xeer ak jël nanga di ko jaay, di ca jële alal. Muy laaj ndax loola dagan na. Ah, bu fekkee am nañ ca ndigal. Xam nga doomu aadama jëpp mu ne da ngay fekk ab barab nga jekk rek tàmbalee def. Waaw, barab boo mën a gis am na kilifa, am na aw yoon woo mën a jaar. Bu dee suuf suñuy gas war ngaa jaar ci aw yoon bañ wane ne fii fu ñuy gase suuf la, nga ne moom luñ maye la. Su dee nga dem gas suuf dem jaay, loolu dagan na. Amaa bu dee lépp loo xam ne amoo ca ndigal te moomoo ko, kooku moom doo sañ a dem di fa jël di jaay te amoo ca ndigal. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ab xale, sawum xale ak mu mag ñooyam sëriñ bi da ci yoonu Malik. Sawum xale ak sawum mag ñooyam képp, ak doonte xale bi sax ci nàmp dong la toll ñooyam. Bu la sawee da ngay jël yëre yi dem laabali ko. Bu dee ci yeneen masaahib bi nag ñoom wis lañ ci wax. Dañu bu dee sawum xale moo xam ne tëmbali ko te lekk, man nga ko bañ a fóot, waaye da nga jël ndox wis ko ca. Da nga jël ndox, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam andi lañ ko ab xale mu di ko ñaanal ak yu mel noona, xale ba tuur ko ndox sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di yónnee ndox dar koy wis. Kon ñi naan sawum xale du sobe, am nañu ñu am gis-gis boobu, waaye teewul nag dañoo wax ne moom faaw moom da nga ko wis. Bu dee yoonu Maalik nag sawum xale ak mu mag ñooyam, loolu moom mooy gàttal gi rek, ñooyam. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj nit bu fekkee da nga koo liggéeyloo dara, waaye mu liggéey ko ci gën gaa rafetuk anam, ba nga jàpp ne daal wax dëggal kii daj na ca coono boo xam ne sax wax dëgg yàlla xalaatu ko ci woon, ne ndax dana dagan nag nga yëkkati leneen jox ko. Ah waaw, bu fekkee loola jeex na. Waaw, liñ bëgg daal mooy la ngeen séqoon mooy liggéey ba, contrat ba moom jeex na. 10,000 laa la waxoon, 10,000 yaa ngi nii. Ba noppee nag man nag liggéey bi sama xol sedd na ci lool, bu fekkee yàlla dong nga tax nga di ko def ak ngir dimbale ko, liggéey bi xam naa 10,000 laa la waxoon mi ngi nii, ma junni bii nag wax dëgg yàlla maa la ko ci tegal ngir jëmmi yàlla, loola ayut. Waaw, loola ayut. Donte nag jamono yi ñuy def ijaara bi, ijaara mooy defal ma nangam ma fay la rek. Waaw, defal ma nangam ma fay la, moo xam mbindaan mi lay liggéeyal, ku mën a doon rek, koo xam daal moom da nga koo fay mu am lu mu lay defal. Jamono jooju nag dañuy watt ngir ragal ger, ñi ngi wattane ko kenn ci ñoom ñaar di jël kadu di ko may morom ña ngir bañ rek wàllu ger wala dara. Amaa bu liggéey bi jeexee rek la muy yëkkati jàpp ne mooy lii lu mu koy may la te yàlla dong tax, ger taxut, dara taxut, insha allah loola ayut. Wallahu taala alamu sawaab. Bismillah, alhamdulillah. Mu dee laaj bi ci tegee mbokk mi leerlu, nee na day leerlu naka la ñuy wan yoon lees mën a jaar ba am ngërëmal ñaari waajur. Waaw, loolu mooy yoon yi bari na lool, tey daanaka neex naa xam. Loola mooy fexe ba di leen toppatoo, di leen jàppale, di leen defal lépp lu ñu bëgg rek, te loola yàlla terewu ko. Loolu moom defe naa neex naa xam. Suñ boroom nee na wala taqul lahuma uffin, say ñaari waajur, wala tanharhuma, wàllu gëdd ak wàllu di ciipatoog mel ne ko xaw a naqari deret seen kanam ak yooyu yëpp da nga koy wattandiku, da nga koy wattandiku. Wa qul lahuma qawlan karima, booy wax ak ñoom fexe ba wax ji nekk wax ju dal. Waxfid lahuma janaha dhulli min arrahma, del wàcce sa bopp ci seen kanam, daraja joo mën a am ñoom moom boo nekkee seen kanam na nga wàcce sa bopp, na nga nekk ndongal daara rek. Waaw, te foo tool di leen ñaanal yàlla, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saghira, yaa suñ borom sama yaari waajur niñ ma yërëmoon bi may ndaw, yàlla nag leen yërëm yërmande ju ëpp loola, yërmande ju ëpp loola. Nee na saa yuñ demee nag ba mel na lu jege ak mage, nee na foofa nag fa la rawee moom. Ñu bari mën nañoo sonn seen waajur nii bi muy man, waaye lu ci ëpp ba waajur demee ba néew doole, nga xam ne léeg-léeg buy dem ci wanaaw dañ koy jàpp, ñu bari foofa la ñuy sàggane seen waajur, moo xam waajur wu jigéen wala wu góor. Te foofa nag fa la ëppee. Alxuraan nee na fa la mbir ma ëppee. Saa yoo xamee ne kenn ci ñoom ñaar ak mage da koo dab, moo xam kenn ka wala ñaar ña, ahaduhuma aw kilahuma la wax. Su boobaa nag tàmbali nag ji camu, paa bi daa bari wax nangam nangam, bu dee yu bare bari tàmbali nag di ko dab ak lu mel noona, ngir lam xaw a nuru mage, ndax ñoom it buñ demee ba nekk mag léeg rek mën nañoo naqari deret wala duñ neex a waxal wala yu mel noona. Waaye foofa nag fa la mbir ma ëppee nag, fa la mbir ma ëppee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne koo xam ne yàlla dimbale na ko mu nekk mag, fekk fi yaari waajuram, muy xoole di xoole di xoole ba faatuwaale ak faatuwaalewul ak seen ngërëm,
Nee na kooko day ak texeem mën naa xaw a jafe, mën naa xaw a gàll góose. Moo tax loo am ci wàllu alal ak ci wàllu togg gu neex ak loo man rek defal leen ko, la nga mënul nag nga di ko yéene ak di rafetal seen diggante, ak di rafetal seen diggante. Ànd ak loolu lépp nag, bu fekkee ñoom seen bopp nag seen wu naqari dara daa àgg ci ñu digal di la digal loo xam ne nag dëgg kooku moom doo leen topp. Waaw, kooku rek moom doo leen. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun, kooku moom falaa tutihuma. Buñ la digalee loo xam nag jaaduwul nag, loolu moom doo ko def, waaye nag na nga maslaa rek fexe ba tabarkàlla. Mbokk mi day laaj nee na lan mooy jullik fajar, ñaari rakkay fajar, li ñuy tudde ñaari rakkay fajar. Ñaari rakkay fajar de mooy bu ñu noddee nodduk salaatu, nodd gi nga xam ne mooy nodd gu mujj, ne nodd ka bi day wax as-salaatu xayru mina nawm. Bala ngaa julli suba, julli gi nga xam ne da ngay liqaam, balaa julli googu di ñëw da ngay njëkk a dawal ñaari rakka. Ñaari rakka yooyu la ñu tudde ñaari rakkay fajar, moom nga cay yéene. Yonent bi nee na woon moo gën adduna ak li ci biiram. Kon buñ noddee nodduk salaatu, boo jàppee ba noppi doo liqaam, da ngay jóge rek jekki-jekki yéene ne yaa ngi julli ñaari rakka, daal di kàbbar. Moom faatiha, ñaari rakka yoo xam faatiha dong nga cay jàng, du am aw saar. Bu ne ci la ñu sopp ci yoonu Maalik, la ñu sopp ci yoonu Maalik du am aw saar, nga bàyyi ci xel. Teewul nag boo ci jàngee aw saar it ayut, ndax ñëw na ci xadis ñu mën caa jàng ñaari xul yi, xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwa allahu. Waaye faatiha daal bu dee ci yoonu Maalik moom dong lañ ca taamu, ni ko borom Xalil waxe. Su ko defee kon moom ñaar rakk yu gàtt lay doon, bu ci nekk rek nga jàng faatiha daal di sëlmal. Boo sëlmalee nag ci ngay doog a liqaam nag, allahu akbar allahu akbar, wala bu dee ca jàkka ja ngay jullee ñu liqaam, bu dee ña ngay julli nga doog a indi nag fas yéene julli ñaari rakkay faratay suba. Kooku salaatu subuhi la tudd. Moom ñaari rakka yoo xam ne faatiha ak saar la, te rakka mujj ba ginnaaw saar wa boo mokkalee xunóot da nga koy jàng, boo ko mokkalul nag ayut boo ko. Kon loolu mooy ñaari rakkay fajar. Mbokk mi laaj na da doon julli jullik timis. Julli timis dañ ko war a wax ca kaw, moom daa juum di jàng ndànk ba faatiha ja jeex. Bi muy jàng saaroo ba saar wa xaaj ci la xelam doog cee dem, nu muy def? Waaw, na muy def mooy dëppaat jàngaat faatiha ca kaw, jàngaat saar wa. Bu julli gi jeexee rek mu daal di sujjoot ba'da salaam. Ba'da salaam mooy boo jullee ba sëlmal nga xam ne julli gi jeex na, nga yéenee sujjoot ba'da salaam, daal di sujjoot, wax la nga daa wax boo sujjootee, siggi toog, sujjootaat, taayawaat, daal di sëlmal. Kon noonu ngay def. Mbokk mi nee na day def examen, ñu am sëriñ buñ ko booleel mu war koo ñaanal, waaye la ko sëriñ ba wax daal dafa dalul xelam. Xam naa sax lim na fi ay mbir ne ay sondeel yu ñu ko wax. Waaw, waaye ci gàttal daal mooy ndekam dalul sa xel rek bàyyil, loolu moo gën a gaaw. Waaw, ndekam dalul sa xel, koo xam ne dalul sa xel daal jërut na nga dem ci moom di sàkku ci moom ñaan. Mu la sante daal loo xam ne dalul sa xel, bàyyil. Wolof yi dañuy wax ne mag la koy may yaram mooy la dalum xelam. Daal lépp lu dalu sa xel, saraxel nii wala defal na wala defal nangam, nga gis ne lii dalu sa xel, bàyyil, demal ci koo xam ne xëy na alxuraan la la jox wala boog loo xam ne dana dal sa xel, incha allah. Loolu moo gën a gaaw. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa rey kam waroon a donn, lañ ci àll musal, ndax dana ko donn? Waaye dañuy xool rey gi ndax moo ko tey wala déet. Waaw, riqun wa qatlun wa ixtilaafu diine, noonu la nu mu tuddati borom téere bay jàngale miraas, noonu la ko waxee. Bu fekkee ne daa rey kam war a doon te moo ko tey, ni ki da koo bëgg a doon rek, waa ju am baay, baay ji am alal, mu bëgg koo doon rek gaaw rey ko, kooku moom du ko doon. Waaw, du ko doon, te yàlla nee na kuy dem sawara lay doon. Bu fekkee kooku jullit la rey, kuy dem sawara la, yàlla na ci yàlla musal, lu doy waar la. Bu fekkee nag da koo rey ci njuumte, masalan daal daa am ku mu gisoon jàpp ne ab sàcc la, mu tiire, ndekete doomam la wala ndekete baayam la wala ndeke yu mel noona, kooku moom dana joxe dëya, ndax ku rey nit ci njuumte da ngay joxe dëya. Donte Sénégal sàggane nañ ko, rey nit moom daanaka dañuy négocier rek, waaye am na lu ñu war a joxe loo xam ne am na ñu ne buñ ko xaymaa dana mat 5 million, am na ñu ne mat na 9 million. Defe naa Mauritanie maa ngi dégg rek am na genn gaal goo xam ne ay sénégalais ca nekkoon, defe naa Ndar lañ dëkk, xam na saa borom jéggal leen, mu am mu mel ne daa am ku leen bëkk, waaw, benn bateau Mauritanie, waaye dañ leen a àtte foofa, dañ leen a fayloo ay diya, donte daa juum, donte tey ñu ko, dañ leen fayloo diya, te loolu sàggane nañ ko loolu ci réew mi. Kon bu fekkee ne reyug njuumte la, kooko moom dana donn, kooko moom bu ñuy miraas dana donn. Mbokk mi laaj foroot ne lu mel ne fii ci réew mi day mel ne bu dee ci réew mi yeneen barab yi dañ koy tere, bu dee fu mel ne Touba nag day mel ne moom nit ki sañ naa foroot, bu fi xasee ba dugg day mel ne duñ ko, day mel ne day su ko tereeti. Su boobaa da ngay xool la ngay foroot ba xam ndax day lor réew mi wala déet, wala day lor askan wi wala déet.
Lépp loo xam day lor réew mi, mooy xam nga ne bagage bii boo ko jëndee fee réew mi ñu ngi koy defar, yaa ngi bàyyi li réew mi defar, nga ne usine bii defar loolu mi ngi fay ay taxe di jël ay emploi, nga ne bu ñëpp defoon ni yow usine bii day daanu, borom usine ba daanu, ña fay liggéeyee daanu, duñ am lu ñu jox di seen waa kër, kon xam nga li ngay def baaxut. Subaa ko loolu dëgganut. Bu fekkee tamit li ngay foroot daa nekk loo xam luy lor askan wi la, bu dee ay garab la, garab ya daa baaxut, bu dee ak lekk la, lekk ga daa baaxut, bu dee ceeb la, ceeb ba daa baaxut, nga di ko foroot, wala suukar su baaxut wala yu mel noona, kooku moom taxut di wax, kooku moom lor la, kooku moom dëgganut, kooku moom dëgganut. Bu dee nag li ngay foroot wax dëgg Yàlla ñaar yëpp amu ca, incha allah loolu moom ayut. Waaw, alaa kullin bu fekkoon ne réew mi dañ koo lootaabee, mooy dañ koo organiser ba wax ne nangam bii réew mi am nañ ko, bëgguñu kenn di ko jënd feneen, ndax loolu day daana ñu xool loola muy dëgg. Subaa loolu dëgganut ci bépp benn jullit ngay topp sa intérêt bopp, su ko defee bay dem di foroot nag, kooku moom du dagan. Wallahu aalam. Masala bii nag mooy masala foroot, moom du de su ko mën a tontu ci ay ñaari minute, dañ cee tënk rek loo mën a jàpp, waaye masala mu yaatu la loo xam ne moom tabarkàlla am naa ñu Yàlla may ci xam-xam te xarala ñoo ci war a jàngat ba génne ci ay atte yu mucc ayib. Mbokk mi laaj ne lu mel ne di wérd wala di jàng alxuraan wala yu ko nuuru di ko booleeg déglu dara, loolu nag ñu bari tàmm nañ ko léegi, loolu gënut, ndax loolu mooy nit ki daa dem ba mënatut a teewlu. Fenn da ngay ñu bari ci ñun bala ñoo mën a jàng alxuraan dëgg-dëgg dañ ko booleeg di déglu dara, waaw, wala boog di seetaan dara, wala da ngay gis koo xam ne bala moo mën a wérdu faaw day taal rajo wala nangam. Kooka nag moom mooy lañ bëggoon mooy teewlu moom mënatu ko. Waaw, teewlu, ndax teewlu mooy lan? Mooy nga jël sa xel mépp def ko ci lii ngay def. Bu dee ci alxuraan la, nga jël sa xel mépp tënk ko ci alxuraan ji ngay jàng. Waaye tàmm gi ñu tàmm sunu téléphone yii, lu ne nga bëgg koo seet, nga ne boo yoru téléphone bi sax da ngay wéet. Loola day dem ba waa ji buy jàng alxuraan te yoru téléphone bi sax day mel ne day du ko mën a jàng. Day dem ba chronique, li ñuy tuddee chronique, day dem ba far tabarkàlla. Waaw, wala boog bu taalul kii bi wala bu duggut nangam nangam, faaw mu taal dal ay vocal wala nangam di ko, nga ne loola ak tàmm moo cee yóbbu nit ki. Ak tàggatu dëgg mooy tax nga mën koo bàyyi. Ak tàggatu ñu bare bari seen wérdu bu ñuy déglu wala ñuy def nangam daal danañ ko mën lool, waaye toog nag di wérdu seen turu Yàlla dong wala seen alquran dong wala seen salaatu ala nabi kese kese te boolewuñ ko di déglu dara, dem nañ ba mënatuñ ko. Te kilifa yi dëgg-dëgg buñ masaan bëgg a wérdu duñ waxatee kenn, duñ def nangam, dañuy toog seen der rek di wérdu, seen xel di ci nekk. Ndax Sëñ Tuubaa bi muy wax ci tasawudu sixaar di wax ci baatub laa ilaha illallah, dana wa man adama dhikrahu, lu mu ca teg mustahdira farabihun wala yulaqi darara. Ku sax ci baatub laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah nga di ko wérdu ba noppi nag teewlu ko, jël sa xel mépp aj ko ci, takk ko ci, nee na kooka moom dana tonawu te du am lépp lu mu bëgg dana ko am, te lépp du dajeek mukk lu ko naqari.
Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi li muy leerlu mooy ku bàyyi taxiyatul masjidi. Ku bàyyi taxiyatul masjidi du ca am bàkkaar, waaye ba tey mook la ma tontoon ci bu njëkk ba rek mooy daal lan moo waral ab jullit ñu ne ko lii sab yonant bi Yàlla yónni ci yow ne la boo ko toppee da nga jub, wa in tutiuhu tahtadu, nga bañ koo def. Loolu daal la ñuy laaj jullit ba. Xam naa yonant bi daal comme wóor na lii moo ko digle nga lànk bañ ko def moom, bu yàggee léegi nga ñàkk sa diine, léegi nga ñàkk sa diine, ñu ko leerale. Waaye nag tahiyatul masjid yi sunna la, du farata, te ci àtte yi moom lépp loo xam du farata boo ko bàyyee doo ci am bàkkaar, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj li ñu tuddee su luwee, maanaam ñu luwee la nga luwewaat. Ah, bu fekkee am nga ca ndigal kooku moom dagan na, boo ci amul ndigal nag daganut. Defe naa loi Sénégal yi sax gis naa fu ñu bind ne dañ koy tere ci contrat yi, gis naa léeg-léeg ñu bind ne dañ koy tere, teyit mooy yoon nag, ndax yow da ngaa ñëw ne luye ma nangam, ñu luye la ko, kon yow amoo sañ-sañ di luye, ndax yow moomoo, ku moom moo sañ a luye, waaye yow moomoo, kon bul jël alal jàmbur di ko luye, bul jël alal jàmbur di ko luye, loolu mën naa andi leneen. Kon loolu du dagan mukk lulul ne da nga caa déggoo kooka. Kon daal ki nga xam ne daa ñëw moom ne la kër gi maa la ko luye, nga ne ko man kat damaa bëgg su ma amee nangam di ko luye ndax nangam nangam, mun la loola moom am nga ci sañ-sañ, jox naa la ci, kooko dagan na. Bu dul loolu nag dëgganut ci diine, dëgganut ci luwaay Sénégal yii. Boo ko defoon tey nag moom la xel nangu nag, lu xel nangu la, ndax alal jàmbur nga yor moomoo ko. Lu tax alal jàmbur nag yow nga jël ko di ca wutaat xaalis di ca def nangam, amoo ca sañ, yow dëkk nga ko waxoon. Waaw, dëkk nga waxoon, loolu ma kër gi nga ne sañ nga caa dëkk, sañ nga caa def nangam, incha allah. Kon daal dëgganut lu dul dëgg ca am ndigalam mu leer nañ. Ni ki koo xam ne da ngaa luyee kër gu rëy, nga xam ne kër gii kat soxla woo lépp, nga ne ko man nag ñaari néeg laa soxla, incha allah damaa bëgg mun la man loolu daal sama yónneewu ci,
Dar kër gi daal 200 000 laa la ko luyee, la ca des nag sama yoon ci boo bëgg amee ñu kon kon sañ nga ko. Allahu aalam. Mbokk mi laaj li ñu tuddee retraité, alal ji nga xam ne moom la ñuy dagg aji liggéey ji, bu demee ba liggéeyatut ñu koy compaat di ko delloo, léeg-léeg ñu tegal ko dara. Waaye loolu de bu fekkee ne ak mboolaay, maanaam aw askan, société bi dañoo tëral seeni saata ba déggoo ca ne képp koo xam ne da ngay liggéeyal askan wi ne ca côté be wala ne ca nangam ñu lay fay, lañ lay fay danañ ca wàññi nangam ngir boo demee ba màggal ci taxawal nangam, loola dara nekku ci insha allah, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj kuy jàng alquran te du indi maxaarijul xuruuf yi, ndax da ko mënut, ku ko mënut sax la wax, ndax da cay am bàkkaar. Waaw sëriñ bi, loo mënut lislaam du la ci topp dara, waaye nag ndax ca dëgg-dëgg mënoo ko nag, loolu nag mooy laaj bi. Ñu bari mën nañ ko, waaye xëy na dañ koo tëmmut, wala xëy na dañoo njëkk a jàng njàng moo xam ne xëy na daawuñ ko def, ginnaaw ba rek ak tayel dab la, wala boog léeg-léeg boo ko bëggee jàng day xaw a yeex yu mel noona. Waaye daal ndax léeg-léeg nga dégg ku ne mënuma ko, fekk moom mën na ko, da koo bañ a def rek, wala da caa tayel, wala boog dafa xamut nuñ koy defee. Su xamut nag ba tey loolu tekkul ne mënoo ko, xamut da ngay jàng. Waxalaa kullin alquran moom dañ ko war a jàng njàng mu jaar yoon, baati arab la, baat bu nekk dañ ko war a génne fa mu war a génne, jox ko àqam. Atte ya ca nekkit dees ko war a sàkkoo xam, dees ko war a sàkkoo xam. Kon nag loolu moom lu jàppande jàppande la. Yàlla dogal na xam-xam la boo xam ne nekkul bu jafe. Bu dee ay téeréem daanaka boo ca jàngee lu néew néew rek la ëpp ci atte yi day daal di ñëw. Xëy na sew-sew ya nag loolu moom ñu mag ñi ñoo koy xam, mooy ka ca bëgg a sori. Waaye daal bu dee da ngaa bëgg a jàng alxuraan njàng mu wér, loolu moom yomb na, dañ naan rek araf bi boo koy wax na fii ngay teg sa làmmiñ, te boo fa tegee sa làmmiñ mu daal di ñëw. Araf yee fële lay génne, araf yee fële lay génne. Su ko defee nag boo ko jéemee xam la nga ca xam nag nga góorgóorlu jàng. Léegi nag boo jàngee la ca des nag loolu moom boo defee la nga man rek la ca des tabarkàlla amul solo, ñu jéggal la ko. Waaye nag bu fekkee jéemoo dara da ngaa toog na rek naan mënuma nag tabarkàlla. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Def na am na mbokk moo ma ko mas a wax, ma wax loo ko ab baat, mu wax ma ne ko neel nangam, mu wax ko man, ma ne ko gis nga man nga ko, yow yaa jàpp ne mënoo ko, wala boo ko yitteelu la rek, yitteelu la. Boroom xam-xam yi nag boo demee ci rawatina ci fànnu tajwid, li ñu tudde ahlul fànni, li may tooñe sama gaay yi, nañu fànnu tajwid wala axsu bi tajwidi xatmun laasimu lañ la wax, man lam yujawwidil qur'aan asimu, maanaam koo xam ne moom man ngaa jàng nees war a jànge, man a indi atte yi, waaye yow nag soxaloo ko ngay jàng na la neexe, dañoo wax day am bàkkaar de. Waaw, dañoo wax man lam yujawwidil qur'aan, koo xam ne bu ñee tajwid jubluwuñ ci neexal baat, waaye mooy indi atte yi rek. Waaw, xaraf wu nekk nga xam nees ko war a waxee. Say daa bari ci alxuraan, sa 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 day bari. Kon nag nga xam ne am na sa goo xam ne sa la tudd, am goo xam ne sa la tudd, am goo xam ne za, am goo xam ne wo la tudd, am goo xam ne so la tudd, dañuy bari. Am boo xam ne za, lenn lu ci nekk nga mën koo xam te yu yomb la, dañ la koy wax rek nga daal koy xam. Waaye nag lu ci ëpp ci noonu wax dëgg dañoo yitteelul nag, lii daal daa soofale ñu ne lii yëfi ibaadu la, yëfi nangam la, fekk déedéet, njànginu alxuraan la. Waaye daal borom téere ba moom nee na wal axsu bi tajwidi xatmun laasimu, jàng alxuraan ci tajwid loolu amul werante, lu war a war a war la. Lu war mooy loo xam ne boo ko deful am bàkkaar. Moo tax mu tekki na man lam yujawwidil qur'aan, ku tajwidu alxuraan asimu am na bàkkaar, wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ndax jigéen bu amee ngànt julli yi mën doon julli da koy fay bu noppee, tontu li mooy déedéet. Bu dee daa am doom deret jey génn jeexagut, bàyyi ci xel te deret ja jeexagut, bu jeexee rek daa war a sangu tey julli, kooku moom julli yu mu faat da koy fay ndax daa war a julli. Bu amee dereti baax te jeexagut ba tey kon julli du ko fay. Fa deret ja yem nag nga ne génnatut daa war a sangu, julli gu ñëwati mu fay ko. Léeg-léeg sa deret ji jeex ba noppi julli yi ko féete ginnaaw moo war koo julli ndax waxtu ba daa jeexut, waxtu ba daa jeexut, wallahu aalam. Bu dee li mbokk mi laaj nag sant luy cosaanam, loolu xam nga du wàllu diine moo tax, ndax danga koy laaj ñi yëngutu ci wàllu mboor, mooy wàllu histoire. Bu dee laaj bi nee na ndax commerçant bi sañ naa denc benn bagage ba njëg gi am solo mu jaay ko, waaw loolu de sañ na ko, waaye nag bu mu nekk ak lekk gu nit ñi soxla. Waaw, bokk na ci technique yi mën a jaay mooy njëg yi produit yi ngay xam jamono ji ñu ko war a jënd ak kañ lay yokkoo kañ lay wàññi. Waaw, léeg-léeg nga gis mboq yomb lool kenn du ko faale, waaw njëg li wàcc lool ñu koy jaay ay 25 ak nangam, yow nga xam ne lii xam naa feeg weer war naa mën a seer. Waaw, nga dem jënd ci ab 1 million wala 500 000 bam njëg a baax Di jar 50 wala 60 nga génn jaay. Loolu moom technique commerce la. Loolu moom ak yeewu la, ak yeewu la. Amaa nag nit ñi soxla ak dund nga denc ko di leen xiifal naan damay xaar bañ gën a xiif ma ja, kooku moom dëgërut. Te loolu du xolu, loolu xolu xolu jullit, waaye xolu doomu aadama ju ak doomu aadama mat rek li ñu tuddee humanisme, loolu da koo nanguwut. Loolu moom dëgërut. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, dellusiwaat nanu ci ndimbalal sunu boroom subhaanahu wa taala ci jéema laabirante ci laaji fi mbokk yi rotal, ci jéema tontu sunu kem kàttan. Di ñaan borom bi mu nangul nu te dinu xool bëtub yërmandeem te jéggal nu sunu way dawlu yi. Laaj bi ñu tàmbalee, mbokk mi laaj ne dafa am mbokkum jigéenam moo xam ne daa mel daal da koo gis mu tàmbalee di soppi aw yaramam, mooy xeesal. Mu di ko ca laabira nag, waaye dafa mel ne soxna sax dana ko daal moom lii daal daanaka ñëpp a koy def. Loolu nag tontu la loo xam ne danañ koy dégg lu bari ci réew mi, ñu bare bari buñ nekkee ci lu baaxut te amuñ wenn lay wuñ laye, la ñuy wax rek mooy bari naag yaatu naag gaa yaa ngi koy def ak loolu. Ndeysaan, loolu la ñuy wax. Ndax doomu aadama Yàlla da koo bindee léeg-léeg bu ko Yàlla dimbaliwut, bu nekkee ci lu jaaduwut, boo ko dee laabire, bu amul lum tontu, lu mu jot rek daal lay xëpp, lu mu jot, lu mu njëkk a jot rek. Xam nga loolu moom du benn wax. Yaatu na, gaa yaa ngi koy def, moo ne sàcc yaatu na, ñu bari ñu ngi koy def, moo ne so taxut soxna soosu sax dem sàcc, dem mooy Yàlla yaatu na lool. Est-ce que julli bi danaan gaa yaa ngi koy def? Kon mbir mi nekkul ci ndax nit ñaa ngi koy def, mi ngi nekk ci ndax baax na wala baaxut, ndax baax na wala baaxut. Bu dee soppi bindu bi Yàlla nag, waxuma la sax ci wàllu lislaam, nga xam ne seytaane ba Yàlla faralee sun maam aadama, Yàlla sax moom du amul faral, waaye ba mu ko tànnee rek, ndax seytaane moo nekkutoon ci yoon, seytaane da koo tëkku, dafa tëkku doomu aadama ne sun boroom doomu aadama mii nga ma jënde tax nga wàcce sama garaat, tax nga def ma nangam. Waaw, daanaka rek waxin woo xam ne day mel da koo bëgg wax na ko di nga xam ne doomu aadama jëru ko, kii nga ma jënde daal jëru ko woon. Waaw, wala udillannahum, ta tàmbali nag di waat nag giñ naa ne dinaa leen sànk ñoom doomu aadama yi. Loolu mu ko doon wax ca la àgg ba ne ko fala yugayyirunna xalqallah. Waaw, danañ ma topp dem ba bind bi nga leen bindee woon sax yow Yàlla danañ ko xeeb, danañ ci complexe dem ba di ko soppi. Kon kiy xeesal mi ngi dëggal waxi seytaane jooyu. Seytaane waxoon na suñ borom bu yàgg ne ko danañ dem ba soppi sa bind bi, sa bind bi. Kon waxuma la bàkkaar bi ci nekk ak nga xam ne tey jii boo faatu woon, jigéen ji nga xam ne ngi xeesal bu faatu woon ñu di ko sang, ñu koy sang mu wóor na ne kii mi ngi yóbbaale bàkkaar, loolu de dalul xel, ndax yaramam bii melutoon nii mu jël ay produit di ko ci def ngir xobbi ko. Ba ca tegu tamit mooy wax dëgg Yàlla ñàkk a wekk sa bopp la, ñàkk a wekk sa bopp mooy yow da ngaa jàpp ne kon tubaab bi ñoo la gën, wala boog ñi yor der bu weex rek da ngaa jàpp ne ñoom ñoo la gën. Yow sa der bu ñuul bi Yàlla defal da nga koo xeeb, da ngaa jàpp ne Yàlla dalaa toroxal, da ngaa jàpp ne Yàlla dalaa, loolu lay tekki xeeb sa bopp. Ku xeeb sa bopp nag buñ la xeebee, kon wax dëgg Yàlla war ngaa booy mere waroo mere ku dul sa bopp. Kon nag nit ki ni ko Yàlla binde na ci bëgg, na ci fier, na ko gëm. Tubaab yi sax léeg-léeg dañuy dem di bronze, li ñu tuddee bronze, nga xam dañuy jàpp ne ñoom seen xeesaay bi daa ëpp, ñu dem di tëdd ci naaj ngir bëgg a xaw a ñuul tuuti mu lakk leen wala yu mel noona. Kon nag loola moom xeesal moom lu kenn xamut la, damaa xamut na ñi koy def liñ ciy jublu, waxuma dara, waaye sa yaram bi muy yàq te ku la gis xam ko, boo xeesalee moom ku la gis xam ko, ndax nit ñi xam nañ ne nga mel. Te it ñaare am na ay barab yoo xam ne xeesal ko yombut, nga xam ne daanaka lañ ci jublu muy ab taar, daanaka safaan nga cee mujj gis. Jigéen ñi nañ ci bàyyi xel, loolu moom baaxut. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne aj Màkka dafa am ñoo xam ne Bañ jógee Arafa rek jaar fañ war a jaar ba sànni seen jamra Aqaba, ñu xëy suba di bisu fukkeel bi ñu dem ca Kaaba ga dem def seen tawaaful ifaada. Mu ne dafa am ñeneen ñoo xam ne nag dañuy delluwaat Minan. Mbokk mi loolu la wax. Su ko defee nag fa la ñuy ba def seeni jamaraat, seen xeeti jamara yépp ba mu jeex, ñuy doog a dem. Damel ba ci ñetteel fan la wax sax ni mbokk mi laaje. Waaw, liñ xam de moom loolu ñooñu def de moom dañ ci amagut lu leer, maanaam dañoo xamut lu waral loolu, amuñ ca lu leer, dañoo xamut daal. Ndax aj Màkka yi léeg-léeg niñ koy organiser, léeg-léeg am na ci ay mbir yoo xam ne mën naa am lu ñu waxtaane la ba dëppoo ci ngir tolluwaayu jamono, mën naa am wóoruma. Waaye daal liñ xam ci aj Màkka moom mooy li nga njëkk a wax. Liñ xam ci aj Màkka mooy li nga njëkk a wax, mooy jóge Arafa, Musdalifa, Minan, boo demee sa jamra Aqaba nga xam ne bisu fukkeel bi kooku moom dalaa war a fekk Màkka nga def sa tawaaful ifaada, mooy wër Kaaba gi ñu def ci bisu fukkeel, bisu tabaski bi. Su ko defee nag nga doog a mën a delluwaat, doog a àggale say jamra. Waaye toog def jamra yi ba mu àgg nga doog a kii, loolu xamuñ nag ndax programme moo ko indi, xamuñ lu ko indi. Waaye daal lañ mii noonu daal mooy jamra Aqaba ngay sànni dem wëri Kaaba ga doog a dëppaat. Wallahu aalamu. Mbokk mi ne dafa amoon ab pàkk, wóolu ab sëriñam ba dénk ko ko, waaye sëriñ ba da koo jaay. Daa ñëw di ko laaj bëgg ko tabax, sëriñ bi ne ko jaayal, jaay naa ko ba def naa ko ci jumaa ji. Waaye moom ab li mu bëgg a laaj ci gàttal rek mu ne ndax da koy porte plainte. Ah, loolu nag suñu yoon néew ci, wax dëgg Yàlla. Fii moom dañuy laaj rek lu jëm ci wàllu diine, amaa nag ndax damay porte plainte sëñ ba wala nu ma koy def, kooku wax dëgg noonu xamuñ ca lu bari, yaay xool rek. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj na day dégg ñu ne nit ki boo ko amalee àq fii ci àdduna, nit ki nga ameel ko bor, ñu ne boo ko fayut di nga ko fay yowmal xayaam. Muy laaj ndax yowmal xayaam xëy na mbooloo ma fay daje, ndax di nga mën a xàmme ku la ameeloon bor ba di ko fayeeku. Yowmal xayaam du yow yaay dem naan nit ñi naan leen fay leen ma, waaye Yàlla mooy àtte, ab àtte lay doon, ab àtte. Maanaam du yow yaay wër ñi la ameeloon bor naan nangam nangam kii xàmmee naa ko, déedéet. Yowmal xayaam mooy yow moom, Yàlla moo fay ne, mooy kilifa ga, mooy àttekat ba. Yàlla mooy wax ne kenn du jàll fenn lu dul ne danañ xool koo ameeloon bor, ñu woo kooko mu ñëw ñu taxawal leen. Kon loolu Yàlla moo koy réglé, du yow yaay wër, waaye de du yow yaay wër di fayeeku. Waaye Yàlla suñ borom kenn ku nekk lu mu defoon morom ja xam na ko, ku nekk nag dina la taaj ka nga tooñoon, su ko defee lijjanti seeni mbir. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj sol yére yu sobewu, yére yoo xam ne da sobe da caa tax xëy na am saw wala dara di jàpp, waaye loolu la jotewut ak dara njàpp ma. Waaye jullit nag bëgguñu muy sol yére yu sobewu, bëgguñu muy sol yére yu sobewu. Kon yére bu taqee sobe rek gaaw ko dindi, ndax mën nga koo fàtte julliwaale ko, mën nga koo fàtte julliwaale ko. Waaye njàpp ma nag, njàpp sol yére yu taq sobe ma, kooku moom wàññiwul dara, maanaam njàpp ma daal moom dara newu ci. Waaye daal di sol yére yu sobewu mën naa tax nga fàtte ko di ko julliwaale, incha allah. Kon teel koo dindi rek moo gën. Ab jullit nag léppam daa war a laab. Inna Allaha yuhibbu tawabin, wala bokk inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirin. Mbokk mi di laaj na dafa demoon ca wanag wa di faj aajo, waaye ndox ma nga xam ne moom la laaboo, moom la dindee sobe sax, dafa nekk ndox moo xam ne daal mi ngi doon xeeñ lu mel ne ay eau de javel yu mel noonu, waaye moom xelam da caa génn ba ca la laaboo génn jàpp julli, gannaaw ba xelam doog cee dem. Waaw, julli ga wér na, julli ga wér na, waaye nag bu fekkee waxtu wa yaatu na te man ko, day demaat ca wanag wut ndox mu laab, jaarale ko ca buntu suuf ba. Bu noppee, bu fekkee waxtu wa jeexut, mu baamu, sopp nañu mu baamu julli ga. Wallahu aalamu. Waxoon naa nag ne mu kallaf war naa wattandi ko dem ci awan ak fekk ndox yooyu ñu fay teg mu dee ca laaboo, loolu ëpp naa def. Waaw, mu kallaf moom day tàmbali di wattandiku sobe, di wattandiku yu bare bare bari. Kon booy dem ci wana wa da ngay wut sa ndoxum bopp, nga xam ne même boo fa fekkee meneen ndox boo ca laaboo tamit nga doog a jël nag ndox mi laab, ndox mi nga xam ne yaa ko duy, xam ne ndox mu set la, nga jaarale ko ca buntu suuf ba. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ci koor ga gimiñ gi da doon nàcc di génne deret te jombut am loo xam ne daana ko ca wan na, waaye loola ayut, loola yequl dara ca koor ga. Wallahu aalam. La nga ca mën a yàbbi daal moom yàbbi ko, waaye nag lay rëcc di jàll ak yu ko nuru nag loolu dara néew ci. Mbokk mi laaj ko aji Màkka def tamattu, ñu tuurloo ko deret ca Màkka, moom nag am na lum tuuree deret di fay, mu dee Màkka ma da ngay fay rek.
Waaye moom daa jëndut, maanaam jëndul daal ab gàtt tuur deret, waaye dafa xaar ba ñëw Sénégal daal di woor, wala boog daa tàmbali foofa koor ga sax 3 fan, bu ñëwee woor 7 fan. Waa déedéet, juum na nag, waa juum na, ndax ki nga xam ne moom lañu wax woor mooy ki amut, waaye ndegam moom am na lu mu tuure deret, daa war a tuur deret. Alxuraan fa man lam yajid la wax, ok, fa siyaamu thalathati ayyam fi lhajj wa sab'a ida raja'tum. Koo xam ne amut, gis nga ko amut, ko amut, kon gàtt bi lañ la jënduloo, loolu mooy ndigal li. Léegi nag amoo ko, waaw kay, moo tax ba nga ko amul nag, moo tax ñu ne la ko mën a wuutu, waaye boo ko amee moom doo wut lu ko wuutu, boo ko amee da ngay def gàtt bi. Loolu nag da koy war, lu yàgg-yàgg da koy war, heure boo ko amee war na ko def. Wallahu aalam. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaju mbokk mi ci tegu, mbokk mi day leerlu ne moom day boroom këram da koo takk, waaye da koo bàyyi nag ay kër mbokkam. Boroom kër ba dafay ñëw, waaye daal da ko dul jox dara. Léegi nag heure bu ko laajee rek mu ne ko yoruma. Benn bis mu xool poosu borom kër bi fekk fa 400 la wax, mooy 2000, mu jël ko. Ndax lam def jaadu na? Déedéet, lam def jaaduwut, lam def jaaduwut. La ca jiitu rek mooy ñàkk a maandu. Poosu bu jàmbur moom sa yoo nekku ca, doonte sa jëkkër la, bul defe ne tax na nga sañ a dem làmbu ay poosam, loolu dëgganut. Ba ca tege mooy wor. Wor am na foofu. Wor mooy ku la wóolu nga bàyyi ba mu génn làqatu dem di seet dara. Ba ca teget mooy loolu mën naa yàq lu bari, ndax ab diggante day li ñuy tuddee confiance da caa war a am, te loolu bu siiwee moom confiance du ci amati. Bu góor nga xam ne réew mi da ngay nekk di làmb poosam yi, loolu du ci am. Naka noonu ku nekk wormaal sa morom it da caa am. Kon góor bu la takkee war laa dundal, nga war laa dundalu la, loolu dees koy lijjanti. Léegi dees koy lijjanti. Kon war na laa jox heure bu ñëwee nangam, nañ ko taaj, bu ñëwatee nga taaj ko, waa sa baay wala sa mbokk nangam taaj. Ah, soxna si kat day wax ne heure boo ñëwee doo ko jox dara, te nag jabar la, yaa ko takk, yaa ko takk, moo xam mi ngi fii, moo xam fam nangam, yaa ko war, yaa war a defal nangam gone yi. Loolu moom faaw da nga koy def. Su ko defee mu mën koo def, bu ko mën a def mu bàyyi ko, bu ko mën a def mu bàyyi ko. Waaye nag bu dee ba worante kee bu defee nee ngay làmpoosam nangam nangam, doonte ci sariya dañuy wax ne lépp loo jëlee ci sa boroom kër ak doonte yëgu ko, waaye nag farataa tax, maanaam daa am dund, dalaa war a jox nga dund te joxula ko, dalaa war a jox nga dund te joxula ko. Waxuma la nag ne ba mu lay takk yaa ne ko damay toog suñ kër nangam nangam fa ngay añee ka reere, moom mu jàpp ne kon moom amee lu la dépense, nga ne yow leeruloo ko woon loola, gannaaw ba nga naa ko man donte fii laa nekk danga may jox nangam. Loolu lépp dees koy leeral, loolu lépp dees koy leeral ba mu leer. Kon ak lënt am na ca. La gën daal mooy poos jàmbur bu ko jël, bu la waree dundal na la dundal, amal fu la taxaw laaj ko ko, bu la mënta dundal mu xam na muy def, wala ñu exiger ko mu mën laa dundal. Bokkut ak nag ñu ne la jigéen da ngaa nekk ci kër gi, sa borom kër war a joxe luñ lekk, joxewu ko, nga mën a gis alalam nga mën koo jël, te la nga cay def moom ak dund la, wala xale yi dañ leen war a fayal ñu jàng, wala xale yi dañoo war a lekk, wala dañoo war a naan, wala dañoo war a faju, nga xam ne lii borom kër gi la war te nangu ko def. Loolu ne ñu bu fekkee jigéen ja jaar na weneen yoon ba sonn mënu ca dara, tey da ngay jaar ci weneen yoon, dañ koy dëj def nangam waxtaan. Fekkee jigéen ja mënu ci dara te nanguwut mënta génn ca sëy ba, ñu ne bu jekkee-jekk jël ci alal yi borom kër lu toll ne la ñuy soxla bañ caa ëppal, du jël ngir ndawtal, du jël ngir damay jënd connexion wala déedéet, day jël ngir lu ñuy lekk lu mënta ñàkk, loo xam ne farata la te borom kër gi la war. Subaa ne ñu ayut, ne ñu ayut. Waaye nit daal bu waree def defut, nañ lijjanti, ndax di sàcc alalam loolu du solution bi, ndax bu tayee boo sàccee ëllëg mënoo sàcc. Kon nit boo bëggee faj dara da nga koy faj benn yoon mu jeex. May na toog ñu ne ko kii sa soxna la, yaa ko war a dundal, yaa war nangam, wala ñii say doom lañ, yaa leen war a defal nangam, defal nangam. Ah, benn nga sàmmanteeg moom ñu mën a xam, wala bu fekkee loolu da nga koo mënatu nangam. Xëy na nag léeg-léeg jigéen ji xëy na mooy dem ba ñàkk pexe, da nga daal langaamu ca sëy ba, def na bu la kii bàyyee doo amati dara wala nangam nangam wala sama loolu it nag day tax nga bàyyi sa àq. Ku bàyyi àqam nag wax dëgg Yàlla du neex a dimbali. Wallahu aalam. Ba dee laaj bi ñu tegee, mbokk mi laaj ne soxnaam daa am koo xam ne soxnaam da koo wax dugalal ma connexion internet, nee na kooko ne ko yoruma wala boog mënuma koo dugal. Nee na soxna sa ñaan ko baat ngir loola, góor gaat may ko baat, muy laaj ndax loolu jar na fase. Ah, jëkkër ji kay ngay laaj loola, ku nekk la la jaral fase yaa koy xool. Bu fekkee jëkkër ji moom gis na loolu, gis na ne lii jaral na ko mu fase, loolu moom yoonu kenn néew ci, lislaam moom yoonam néew ci. Ku nekk yaay xool lu la mbir jaral. Damaa def ne kii laaj li mu waroon na laaj Mooy ndax loolu jar na ñaan baat. Waaye boo ne ndax jar na fase, fase moom ku nekk yaa xam li tax nga di ko def, ku nekk yaa xam li tax nga di ko def. Ndax nit mën naa fase ci dara nga xeeb lii, fekk ne lii tax mu fase nii, maanaam li feeñ nii daa am lu ko jiitu woon. Léegi nag loolu lépp la boole, mën naa am soxna si daraa mel nii, yor na jikko jee, yor na jikko jee, ba benn bis nag xëy na mu xuloo ci, bu dee am jóobeen xuloo ci ak lekk wala nangam mu fase ko. Su dee yow liñ mujj xuloo ngay gis ngay defe ne moo tax mu fase ko, fekk aha kay jëkkër ja dajale na yu bari, fekk naka jëkk bëgg na caa génn, amoon na problème, dajale daa dem ba mënatu lii liñ naan toq ndox bi nga xam ne moo rembetal paan gi rek la. Waaw, kon léegi nag ndax jar na ñaan baat? Déedéet, ci lislaam moom jarut ñaan baat. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen ju ñaan baat ngir tas ab sëyam ci loo xam ne amul solo, loo xam ne du ngànt, ah nee na jigéen jooju rek ngir mu texe dana jafe, lañ ci Yàlla musal. Allahu a'lam. Mbokk mi laaj ne ndax dagan na nga lebal nit dara, masalan nga lebal ko 1 million mu liggéey, bu liggéeyee ba noppi boo ñëwee ngeen séddoo. Déedéet, te loolu daganut di, yow da nga ko lebal lu sa yoon ci ab liggéeyam ba ngeen séddoo. Damaa xamul ba xam mbokk mi laaj sëñ Cheikh, yaakaar naa la ndax seetlu na laaj bi. Waaw, bàyyi la xel laaj bi, da nga ne nga lebal ko. Ki nga lebal moom lenn rek la am, mooy bu ñëwee fay la sa bor, jeex na, foofu la yem, du la ci yokkal dara, amul leen lu ngeen séddoo, amul leen lu ngeen séddoo. Kon yow sa yoon néew ci. Kon ki nga lebal dara yow sa yoon néew ci la muy liggéey ak séddoo, séddoo koy sa alal, waaye moom yow moom moo dem liggéey ñaq am alalam, yow koy fay ma saa bor nga ko mën a wax mu jeex, waaye séddoo amul foofa. Kon loolu moom dëgganut, loolu mënta nekk. Lii tax ngeen mën a séddoo mooy da ngeen di associé. Loolu nag du tudd leb, kenn du ko tuddee leb. Kooku moom da nga koy jox alal mu liggéey, la ñu tuddee mudaaraba la tudd. Waaw, mudaaraba, ok, mudaaraba wala xiraab, bu mu ci mën a doon, mooy jox nit alal mu liggéey. Loolu nag tuddut bor, tuddut leb. Kon xëy na da ngaa jaawale ñaar yooyu, tuddut leb. Kooka moom bu liggéeyoon perte tamit dara du la fay dara dara, ndax yaa ko jox mu dem liggéey perte. Waaw, kooka rek sañ nga ne ko boo liggéeyee boo ñëwee ñu teg fee capital ba muy 1 million bi ma la joxoon, lu ca tege ñu séddoo nangam, kooku moom dagan na. Waaye nag kooku du tudd bor, kon da ngay defar laaj bi, du tudd bor. Waaye bor moom waaja fay la rek, fay la sa bor donc la la amee, waaye amut lu ngeen di séddoo. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj ci alquran nee na day gis Aatu zakata ak wa aatawu zakata, maanaam daal léeg-léeg mu nekk aatuz, léeg-léeg mu nekk léeg-léeg ñu maas waaw gi wa aatawuz. Ñaar yëpp de am na ci alquran, ñaar yëpp ak riwaaye boo mën a jàng wala boog riwaaye warsh bi, ñaar yëpp am na ci. Waaw, fa in taabu wa aqaamu salata wa aatawu zakata, kon am na. Boo jàngee beneen riwaaya nag mën naa jàng wa aatuz, wa aatuz zakata, kon ñaar yëpp am na, mi ngi aju ci fooy jànge. Xam naa nag léegi li xew mooy ñiy jàng Alxuraan xàmmeetuñ luy riwaaya, xamuñ xeetu njànge, dañuy jaxase rek téere boo jekku jànge. Su ko defee nag loo ca gis di laajte, bu tey nga jàng ci téere bi fekkee nee la bind riwaaya bee la doon bind, ëllëg nga jàng ci bee. Su ko defee nag la nga xamoon boo ko gisul di jaaxle. Moo tax li gën mooy na nga jànge Alxuraan del jàng ca téere yooya. Su ko defee nga ne la nga jàngoon ngay gis. Bu dul loolu rek da nga jànge ci beneen téere, defe ne téere ba daa yàq wala daa def nangam, fekk tabaarkàlla. Kon atuz am na ak atawuz bu ci nekk am na. Wallahu a'lam. Mbokk mi laaj na dafa fàtte, dafa biddanti ba julliwul suba. Bi mu xëyee suba nag, comme tëmmuta julli bu xëyee suba, xëy na ca waxtu wala tàmba jullee, nee na mu fàtte ko. Waaye ba mu demee ba ay boor yi nag midi ak yooyu, xelam dem na ci, waaye dane kon naxaar ba, mu ne ko naxaar ba tisbaar, buy julli tisbaar mën koo julliwaale. Ba tisbaar jotee nee na mu fàttewaat ko, daal di julli tisbaar. Ba muy julli takkusaan daal la ci xelam dem, mu dagg takkusaan ci. Moom nag nee na dafa dem daa fay suba gi mu fàtte woon, tisbaar gi mu julli woon mu julliwaat ko ak takkusaan ji mu toll. Ñaari njuumte am na ci sëriñ bi, ñaari njuumte. Njuumte bu njëkk bi mooy julli saa yoo ko fàttali ko rek danga koy fay. Kon amoo sañ-sañu naan damay xaar nangam, déedéet. La nga fàtte woon moom jéggal nañ la ko. Ku tëddi nelaw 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 jekk-jekk rek ndeket naaju tàng na, moom yëgu ci dara. Donte nag nit da nga war a jël say matukaay rek la say montre rek yu mel noonu. Kon fàtte gi moom dara néew ci, amoo bàkkaar. Waaye nag nga fàtt sa xel dem ci nga naan damay xaar nangam, loolu mooy bàkkaar ba, loolu moo jaaduwut, loolu moom moo jaaduwut. Kon bi ci sa xel demee rek na nga war def mooy dem jàpp ci julli ko. Amoo sañ-sañ naan damay xaar ba tisbaar rek. Ñu bari dañ koy def naan suma maanaam bu ñu faatee tisbaar dañ naan naa xaar ba takkusaan, déedéet, loolu dëgganut.
Julli farata moom heure bu sa xel demee ca saasa, waaye ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, waaw, fal yusalliha mata zakaraha, da nga koy julli waxtu wi nga ko fàttali ko rek. Léegi nag boo toogaatee naan damay xaar, léegi nag kon yaa ko tey, kon léegi fàtte amatut, am nga boru julli di xaar, te loolu xaar bi moo dëgganut, kon loolu bàkkaar la bees war a tuub, ñu bàyyi ci xel. Loolu mooy benn njuumte bu njëkk bi. Njuumteel ñaareel bi nag mooy bi ci sa xel demee nga xam ne julli woo suba tamit, suba dong fay suba rek moo la war, kon tisbaar ji moom baax na, fay jullik suba dong moo la war, mooy dem fay jullik suba, tisbaar ji nga julli woon moom wér na. Léegi nag fay jullik suba, tisbaar ji wér na, takkusaan ji moom nga xam ne bi nga ko fàttali ko da nga koo dagg, dëgg la jaar na yoon, waaye nag takkusaan ji ngay julli rek. Waaye nag njuumte la daal mooy baamu gi nga baamu tisbaar ji moom jëru ko woon, ndax tisbaar ji moom baax na, kon nga bàyyi ci xel, tisbaar ji moom baax na. Fàtte gi nga fàtte suba loolu du yàq dara ca tisbaar ji, ndegem bi ngay julli tisbaar da nga koo fàtte. Wallahu a'lam. Mbokk mi ci des ab laajam nee na sujjootu alxuraan, sujjootu alxuraan ku ko bàyyi te tey ko. Ah waaw, lu Yàlla santaane, yonent bi santaane ko, luy tax ab jullit war koo bàyyi te di ko tey? Waaw, loolu daal moom lu xaw a diis la, maanaam day mel ne xeeti laaj yu mel nii liñ war a xaar mooy ku ko fàtte ci njuumte. Waaye daal wax dëgg ab jullit maanaam nu muy fekkee loo xam ne wóor na ko ne lii diine moo ko sant, mu di ko bàyyi te moo ko tey, maanaam amul benn ngànt, loolu doy na waar lool. Waaw, loolu lu diis a diis a diis, loolu doy na waar. Kon daal li ñu war a wax mooy xanaa ko fàtte nag, waaye fàtte ko bàyyi ko tatay ko moom doy na waar. Waaw, ah ku ko bàyyi tatay ko, kon wàcc na ndigalal Yàlla, wàcc na ndigalal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte nag sujootu alquran sunna la, ca ñenn ña sunna mu akkada la, sunna su dëgër la, deesul wax rek ne ku ko bàyyi da ngay am bàkkaar. Waaye nag boo ko xoolee beneen bët mooy bëtub ndax lii yonante bi moo ko santaane, ñun la waaw, ñu ne lépp lu yonante bi santaane day moom ko Yàllaa ko sant, wa maa yantiqu anil hawa, Yàlla moo ne yonante bi du wax waxi boppam. Waaw, du wax waxi boppam, li yi muy santaane ka digle yooyu du yëfi boppam, maa ko sant. Waaye léegi nag kon lu tax yow jullit bi nga ne da ngaa gëm Yàlla gëm yonante bi ñu digle nga bañ? Ah, loolu de bu yàggee léegi nga mën a xoolal sam jullit, loolu ëpp naa def. Waaw, bu dee ci àtte sariya yi nag boo ci agsee sujjootoo ko, incha allah def nga lu rëy rek, fekk nga lees waroon a def defoo ko, luñ sunnaal, fekk nga sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Te ay Yàlla day xas yéefar yi, wa isaa qiila lahum urka'u laa yarka'un, ak wa isaa quri'a alayhim alquran laa yasjudun, ñaar yëpp ñu ngi ci alquran. Waaw, te nee na yéefar yi bokk na ci seenu jikko mooy buñ jàngee alquran duñ sujjoot, duñ sujjoot. Buñ la waxee sujjootal leen Yàlla duñ ko sujjootal. Yow nag Yàlla, yow nag ñu ne la sujjootal nga bañ a sujjoot, kon yaa ngi nuroog ñoom, yaa ngi nuroog ñoom. Wallahu a'lam. Laaj bi ci des mooy laaj ndax ñuy noddu ngay jàng alquran wala ngay wird wala yeneen. Waaw, gënut de buy jàng buy booy jàng alquran wala boog bu ñuy noddu ngay jàng alquran wala ngay wird wala yu mel noonu, salaatu ala nabi, loolu de boo ko defee incha allah dara nekku ci de, waaye gënut, gënut. Ndax lan? Ndax da ngaa wuuteeg ndigalul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it noddu gi dafa am heure, waaye jàng alxuraan amul heure. Maanaam mën ngaa boole ñaar yëpp nga am ko. Ndax yaa ngi jàng alxuraan, nee nañ allahu akbar, nga daal di tëj sa téere, teg sa loxo fa nga tolloon, daal di tam fas yéene jëfandikoo sunna si yonante bi, mooy toppandoo noddkat bi, lu mu wax nga wax ko ba nodd gi jeex. Yonante bi lu mu ca wax ne ku def loolu waral na ko ak lan, waral na ko ràmm. Ah, te it boo noppee du la yàqal dara, yaa ngi dem delluwaat sa alxuraan. Kon am nga ñaar yëpp. Amaa nag bu dee da ngaa continuer njàng ma bàyyi ndigalal yonante bi sallallahu alayhi wasallam foofa, donte baamu ko lu ñu sunnaal la, ah wàcc nga lu rëy, wàcc nga lu rëy. Waaye nag incha allah kenn du la wax nag ne da ngay am bàkkaar wala sa alxuraan ji daa baax wala nangam. Kon daal lépp lu ñu digle rek def ko. Ndax alxuraan nee na fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adabun alim. Nee na ñii wuuteeg ndigalu yonante bi nañu wattande ko ñaar dal leen mbugal mu metti wala fitna ju rëy, yal na Yàlla musal ñu ci. Kon boo yoree sa kurus ak booy jàng alxuraan ak loo mën a jàng, ñu ne allahu akbar, tegal sa loxo foofa, tegal sa kurus, tey jëfandikoo ndigalu yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Bu jeexee nga indi ñaan nga allahumma rabba hazihi da'wati tamma ba mu jeex insha allah. Laaj bi ci tegee mbokk mi di laaj ndax manes naa julli jullik fajar fekk salaatooguñ. Déedéet, loolu mënta nekk, mënta nekk, ndax jullik fajar waxtoom mi ngi tàmbalee ci buñ salaatoo. Kon nag buñ salaatoogut jotagut, buñ salaatoogut jotagut.
Li fekk noddu guñ noddu gi ñuy wax asalaatu xayru mina nawmi, kooku li nga mën mooy naafila, loo bëgg a def ci naafila ak yooyu daal defal. Amaa bu dee ñaari rakkee fajar yi nga xam ne raxiiba la, wala ñenn ñi di ko tuddee sunna, kooku moom faaw ñu noddu nodduk salaatu. Waaw, faaw ñu noddu nodduk salaatu. Buñ ko noddee nag nga doog a jóg julli ñaari rakka yi nga xam ne mooy ñaari rakkee fajar, jàng ci faatiha dong. Bu la neexee nga teg ci faatiha qul huwallahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna, yoolu maa faatiha dong lañ ci santaane, lañ ci sopp. Boo sëlmalee nag doo ko liqaam, wala bu dee da ngay dem ca jàkka ja nga doo ko dem ca jàkka ja. Foofu sax ñu jaar fi leeralaale mbokk mi doon mbokk mi nga xam ne xam naa ne daanaka loolu bindaloon naa ko. Dane nun dañoo laajoon ne ki nga xam ne daa yeewu fekk jàkka ja julli nañ ba noppi, mu ne ndax dana julli ñaari rakkee fajar? Mu ne ko waaw, da nga koy julli, ndax yow jote woog jàkka ja dara. Waaw, da nga koy julli, da ngay julli ñaari rakkee fajar. Même boo ñëwoon si jàkka ji fekk ñu sëlmalit, da ngay julli ñaari rakkee fajar, doo ko liqaam, doo ko julli suba. Mu ne nag loolu da koo jaaxal. Ah, wax dëgg yàlla bu la jaaxalee mënuma ci dara, ndax noonu la. Xëy na da ngaa jàpp, da ngaa am loo jàpp, fekk la nga jàpp njuumte la rek. Lii ma la toon daal moom noonu la. Léegi nag bu la jaaxalee loolu moom mënuñ ci dara, wax dëgg yàlla. Bu dee da ngaa jàng leneen nag, kon xëy na boo ñëwoon ne damaa dem ca téere nangam fekk fa lu wuuteeg lii nga wax, waaw loolu moom xëy na ñu mën a xool ba xam boo loolu ban téere moo ko bind, ndax yaakaaruma ne loolu bindees na ko. Waaw, bindees na ko. Liñ la wax daal mooy naafila ginnaaw fajar dañ koo tere. Waaw, ginnaaw fajari kan? Ginnaaw fajari kan? Kon ka nekk ci jàkka ja di julli, yow nga nekk sa kër yeewu, nga ne kon waa jàkka ja julli nañ ba noppi, kon duma loolu njuumte la. Li ñu wax nag mooy boo jullee ñaar rakkay fajar ba noppi tere nañ la naafila. Ok, kooku lañ tere naafila. Waaye nag waa jàkka ja julli nañ te yow nga nekk sa kër, wala nga ñëw da ngaa ñëw dugg jàkk fekk ñu sëlmal, kooku moom da ngay julli ñaar rakkay fajar. Kon bu fekkee da ngaa jàpp lu bokkut ak loolu, da ngay jàpp ne njuumte rek la. Kon loolu nga jàpp njuumte la, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi, nee na bu fekkee ab chrétien dafa rendee ci diineem, wala mu mayee soxna ci diineem. Xam naa baat bi mu ci dugal ci diineem nag damaa xamut lu mu ci jublu, ndax rendi moom amut, maanaam ci diineem amu ci. Maa rendi moom aw jëfin wu ñuy def la rek. Rendi damaa xamut lu mu ci jublu nag, rendi. Ah, rendi chrétien ni muy rendee képp, bu fekkee daa topp diineem, ni muy rendee képp la ab jullit di rendee, amul différence, amul différence, amul benn différence. Mooy tër xar mi, jël paaka teg ci ak buleem, daa di rendi, daa di rendi. Noonu de la ñuy rendee. Léegi nag damaa xam lu mu ci jublu ci diineem, yokk ko mu yokk ci diineem, xawma lu mu ci jublu. Waaye daal jàppal ne chrétien boo xam ne topp na la ko diineem sant, na muy rendee mooy ni jullit ñi rendee rek. Rendi moom daanaka dafa aadawu sax, dafa aadawu. Fi ne ab yéefar daanaka boo ko joxoon am xar ne ko rendi ko tamit da koy rendi. Donc maanaam day jël baat teg ci bëli gi, ndax rendi ak rey bokkuñu. La ma mbokk ma waxoon, rendi ak rey, wax na dëgg. Rey moom mooy noo def ba mu dee rek baax na, waaye rendi moom mooy da ngay tëral, jël baat paaka teg ci baat bi di rendi, di rendi ba mu kii ba la war a dagg-dagg mu dee. Kon chrétien ak rendeem dagan na, ba mu des nag mu rendee nu bokkut ak ni ñu war a rendee. Subaa moom rendiwut, kon daa rey. Bu reyee nag dëgganut. Ab jullit sax bu reyee dëgganut, ab jullit bu reyee dëgganut, bu rendee lay dagan, bu rendee. Kon ab jullit bu jëloon paaka rek teg ci doq xar mi di xiiti xiiti, wala mu jam ko dara mu dee, loolu moom jullit beeg yéefar bee ci yem, dëgganu ci kenn. Waaye nag koo xam ne ab chrétien la, bu fekkee daa tëral xar mi rendi, tabarkàlla, loolu moom dana am na borom xam-xam nee ñu donte sax ba muy ren dane barke ba Xiisa wala nangam nangam, wala barke Mariama wala nangam nangam, lu mu ci mën sax bu ne woon maa ngi rendee sama diine, loolu du ci yàq dara. Moom daal na rendi ni ñu war a rendee rek, tër xar mi, dagg baat bi ni ñu xamee rendi, jeex na. Bu dee mayee soxna ci diine mit, xawma loo jublu, ndax mayee soxna ay baat yu ñuy wax la. Ba ci diine islam jii ñu nekk, ba ci diine islam jii ñu nekk, mayee soxna ay baat yu ñuy wax rek la, du alxuraan bi ñuy jàng, du dara lu ñuy wax, ay baat. Waaw, may ma sa doom jii di Bintu Jóob, xam naa am jóobeen nag daanaka ku koy takk moom xam naa day ñàkk pexe rek. Kon daal bu nit ñëwee ne la may ma sa doom ji, moo xam te jàkka ja nga nekk wala seen néeg nga nekk wala nangam nangam nangam, nga woo Bintu ne ko ah waaw bëgg nga Moodu Jóob mi, mu ne waaw, nga ne ko may naa la ko, ah ana can nga, mu yëkkati wenn 6000 am jox la, nga jox Bintu ne ko sax canangoog, ah fekk ñaara nga fa, wala boog ginnaaw ba nga woo ñaar nit ne leen kii kat fasal naa ko say nangam, jeex na. Xam nga fi ne lii tudduñ ci diine, tudduñ ci diine de, déggoo fenn ñu ne yonent bi wala yàlla wala ñu jàng wax, déedéet, lii rek jeex na. Xam nga lii moom amut diine.
Amul diine. Yeneen yi ñu ci wax yëpp yi nga dégg ñu koy wax dañ koo sopp rek. Moo tax fas sëy ñu bari dañ ko desee dégg. Dafa mel ne rek ak déggoo la, ak fas gu ñuy déggoo rek la. Chrétien bet buy mayee soxna noonu dong lay def. Bu dee nag da ngaa defe ne dem nga ca église ba ak déedéet, loolu du diine. Loolu moom mi ngi mel ne ñun dem nga ñuy dem ci jàkka ja du diine. Diine santaane woo, l'islam santaane wut mu ngeen mayee soxna dem leen ca jàkka ja, waaye dañ koy def ngir forme xëy na rafetal naka noonu ya ñuy wax may naa ko diwu faratas Yàlla sunna Muhammad naa yooyu yëpp daa baax rek, daa baax rek. Waaye daal ab jullit bu ñëwee ne la may ma sa doom ji, nga laaj ko can mu joxe, mu nga ne ko may naa la, lëkkoo fa arab, la jëngoo fa dara, doo fa tuddoo naan may naa la farata Yàlla ak déedéet, ma jeex na. Loolu ab sëy bu faso la. Lañ cay yokk lépp nag rafet na, baax na, kee xutba, kee def nangam, kee jàng nangam, yooyu yëpp yu rafet la, yu baax la. Waaye lislaam nag obligé wu ko, ni wuñu faaw nga defe ko nii, mu daal da ngay fas ab sëy rek. Kon chrétien buy maye doom, bu fekkee da ngay yow jullit bi da ngay takk jigéen joo xam ne moom ab chrétien la, bàyyi ci xel li may waaj a wax nag. Ndax jigéen bu nekkul chrétien ak doonte chrétien mooy baayam, ñoom chrétien mënuñu la koo may, faaw ab jullit moo la koy may. Waaw, jigéen ku mbokkalu diine mënoo koo maye, loolu leer na. Kon chrétien bi Jean wala Paul wala ku man doon, bu amee doom ju jigéen, doom ju moom tuub nekk ab jullit, tudd Fatima ci misaal, doom ju jigéen jooju buñ koy mayee l'islam du bàyyi xel sax ay mbokkam, mbokki chrétien. Waaw, ndax mbokk moom mooy ki nga bokkal diine. Waaw, fa in taabu wa aqaamu solata wa aatawu zakata fa ixwaanukum fi diin. Kon léegi Fatima donte ay mbokkam ay chrétien la, waaye ay moom mbokkum jullit la, su boobaa nag jullit ña ñoo koy may bu waree sëy, donte bàyyam daa lànk sax jullit ñi mën nañ koo may. Waaye nag bu fekkee nag Jean Paul moomee dafa am doom, doom jo nekkut ab jullit, moom daa des ci diine baayam nekk chrétien, waaw, tudd Madeleine wala tudd nu mën a tudd, kooko moom même bu fekkee ab jullit da koo bëgg, baayam jooju yi moo koy maye. Bu koy maye nag du làkk ay, du jàng ay seen téere, du dem déedéet, ñaan maye dong la, ñaan sa doom ji may ma ko rek nangam nangam, mun la may naa la, nga yëkkati ne ko ñun nag suñ diine dana dangay joxe can, lii mooy kii bi, jeex na, amut luñ fay, amut dem ci église, amut sama diine, amut nangam, loolu rek la, mu jeex. Waaw, kon daal ab chrétien bu la mayee doomam te kim la may di chrétien ni moom, kooku moom mooy la lislaam bëgg, mooy lam santaane. Bu rendee te rendee niñ baaxoo rendee ba tey dagan na insha allahu rabbi, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi day leer na day gis léeg-léeg bu ñu séddalee kaamil di ko jàng, nee na nit ñi dañ naan nañ xaar ba ki njëkk a jox tàmbali, wala nañ xaar bañ ne bismillah wala nanga. Waaye loolu organisation la rek, organisation la, waaye yàqul dara ci kaamil bi. Kaamil bi moom buñ joxoon ki njëkk a ki njëkk a ki mujj ki yor naa sax bu njëkkoon a jàng, tabarkàlla, loola yàqu ca dara. L'essentiel daal nañ jàng alxuraan ji ba mu jeex ak nuñ ko mën a jànge nag. Waaye nag ñu ne nañ xaar kee tàmbali ubbi kaamil bi, yooyu yu rafet la rek, waaw, yu rafet la rek, yu rafet la rek, waaye doonu ci dara. Ndax ma jox la benn misaal rek, waa ji njëkk a jox mën naa tàmbali, ñu ne waaw moom de tàmbali, kon bismillah, ki yor naa si njëkk koo àggal. Waaw, léegi nag loolu moom duñ ci wax, moom àggalagut. Kon kii jàng na naase ba àggal te moom mi yor bàqara àggalagut, kon day mel ne kee moo ko jiitu. Kon yooyu waaye teewul nag organiser la rek la, xëy na buñ ko bàyyee moom mi ubbi, mu ubbi tàmbali ñu ne bismillah, loolu rafet na ngir mbooloo mi ànd rek. Waaye rek du ci ab sart nag, du tax kaamil bi baax wala du tax kaamil bi bañ a baax. Wallahu a'lamu.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Dellusiwaat nanu ci ndimbalal sunu boroom subhanahu wa taala ak tawfiixam ak kàttanam ak mbaaxam ngir di labiranteeg mbokk yi fi bàyyi ay laaj yu jëm ci wàllu diine. Ñaan saa boroom bi mu def ci ak njub akuk leer akuk dégg akuk topp akuk nangu. Bu dee laaju mbokk mu njëkk mi, muy laaj koo xam ne dafa tàmm julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam, ba léeg-léeg day julli sax rukkon mu gaar ko, rukkon julli ci yonent bi te moom du ko
Du ko ca jublu sax, xëy na da koo tàmm. Waa kookee de fexe na ba tàmmal aw làmmiñam lu baax a baax a baax a baax a baax, te moo di julli ci yonent bi. Tey def gam koy def ca ba mu yoru ko ci njuumte ba tey yequl ci julli ga dara. Cheikh Ahmadu Bamba radiyallahu anhu daa waxoon ca téeréem ba mu doon jàngalee teggin: awid lisaanaka qawla al xayri tuxsa bihi inna lisaana lima awata yaataadu. Ndeysaan. Waaw, fi kulli shay'in taata ma sananta lahu. Ndeysaan. Nee na na nga tàmmal saw làmmiñ wax ju baax, nga xam ne da ngay dem bay wax lu baax te doo ko tey, da ngay dem bay wax lu baax te doo ko tey. Nee na ñoot li nga xam ne moom la ñëpp di wut na moo di ak texe, te yonent bi warlu ne képp koo xam ne ba muy faatu gémmiñam ma ngi doon tudd baatub laa ilaha illa allah, kooko moom wóor na ne ku texe la. Tekkiwul nag ne kuñ déggul nga di ko wax da ngaa texewut, déedéet, maanaam kooko daal moom am na garantie ne ku texe la, kuy dugg àjjana la insha allah. Ñu ne nag lii waral loolu, nit bu tollee ci sukkuraat loola yomb ko, mooy mu ba mu nekkee ci digg ndëndam mu tàmmoon ko, maanaam day fekk làmmiñam tàmm ko. Ñu ne ko tàmma jàng alxuraan day dem ba def accident wala dara wala muy feebar di jàng alxuraan. Kenn ku nekk la nga tàmm rek, ndax yamutul maru ala ma aasha alayhi, nit ki lu ci ëpp bu demee bay faatu lam tàmmoon ca ba muy dund, bu tàmmoo déglu ay musique wala déglu ay caaxaan, boo wëttandikuut loolu lay mujje, loolu lay mujje. Ndeysaan. Mel na mbokk nettali nañu ne bi mu defee accident tasanteeg ay way la tegoon ci oto bi, maanaam daa tegoon ay way yokk ko di ko déglu, waaye ba mu defee accident waye la doon àggale, wayam doon déglu. Kon gis nga ku nekk la nga tàmm rek. Kon nag mbokk mi nga xam ne moom fexe na ba tàmmal aw làmmiñam julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci yi gën ci mbir yi, yi gën ci yi ñuy jaamoo Yàlla di ca sàkku tuyaaba, yi gën ci liy defar nit, kooku tawféex ju rëy la. Yàlla nangul ko te nangul nu. Kon daal bu mu ko tay di julli di ko def fudul barabam, barab bañ ko war a defee, te moo di boo taayaa taaya ju mujj da nga taxiyaatu def salaatu ala nabi. Amaa nag yi mu koy defaat ci biir julli gi ci ak ñàkk tey, loola du yàq dara ci julli ga, sujjóot du ci war, dara du ca war, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj li ñu tuddee caution. Caution mooy booy luye fenn ñu ne la da ngay fay 2 weer jiital wala yu ko nuru. Waaw, loolu de bu fekkee da ngeen caa dëppoo dagan na, bu fekkee daal da ngeen caa dëppoo dagan na. Rawatina nag bu fekkee nag dañ koo leeralaat ne caution bi kat nii ak nii lay demee, boo demee bay génn bu fekkee ne toogoo weer nangam ak nangam kon dañ koy yëkkati jox la, wala boog boo demee bay génn da nga koy tëdd. Lu ci ëpp sax ñoom loolu lañ lay wax. Boo demee bay waaj a génn da ngay wax ne man kat 2 weer yi ma jëm damay génn, su ko defee 2 weer doo fay location, su ko defee mu yóbbaale sa caution. Ñenn ñi tamit dañ laa la boo demee bay génn dañuy xool ba xam néeg bi ndax yàqoo fi dara, yàqoo fi dara. Fekkee dañoo gis nga yàq fi dara wala nangam nangam, su ko defee loola ñu defar ko ci caution bi, la ci des ñu delloo la ko, ñu delloo la ko. Kon daal léegi nag ka ñëw ne la bu kee naa la delloo, delloo la, loolu moom ak jubadi la, loolu moom yaa koy topp, waaye loolu nag yàqul dara ci caution nag, yàqul dara ci caution. Kon kooka lam wax da koo defut, waaye loolu jotewut ak dara caution, bu ko defut mën naa am na keneen ku koy def. Kon daal bu fekkee déggoo ngeen ci loolu, ne ko da ngay fay 2 weer jiital, su ko defee boo demee bay génn nii ak nii lañ koy doxale, yow nga ànd ca loola, loola dara nekku ci, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne ku dem ba màggat, ku dem ba màggat lool nga xam ne daanaka lu muy def dañ ko koy defal, ndax manees na koo jëndal tabaski? Awalan tabaski ñu xam ne sunna la, du farata, sunna la ci képp ku ko man. Kim nekk ci moom sunna kan la? Mooy bépp jullit bu ko man, jeex na. Bépp jullit boo xam daal man na ko, tabaski sunna la ca moom. Bu ko mënut tañ manal ko ko ba tey, kon bu ko defee rek ba tey sunna sa wàccoo na ak sunna. Kon nag màggataay baag ñàkk a màggat ak doon nga gone, loolu amu ci solo, loolu amu ci solo. Bu fekkee daal mënees nag ko defal, jëndal ko am xar ren ko, loolu jaamu Yàlla rek la. Jaamu Yàlla nag màggat ak ñëpp a ci yem, tuyaa ba moom ñëpp ko bëgg, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne buy moom yaxantukat la, commerçant, bu fekkee dafa jënde dara 19 000, muy 4,200 yu manqué 200, ah nee na jeexalagu ko, mu mel ne état bi da koo wàññi, nu muy def?
Bu dee ci gis-gisu lislaam, ndax léeg-léeg état ak gis-gisu lislaam day wuute, te noonu daa mel lislaam la ñuy laaj, laajuñu ci wàllu gis-gisu état, rawatina état boo xam ne topput wàllu sharia. Bu dee ci lislaam daal, bu doon ci lislaam, dañuy fexe ba jaaykat bi du loru, jëndkat bi tamit du loru, jaaykat bi du loru. Su boobaa kon état du tëb tëb naan yokk leen wala wàññi leen lu dul ne daa jaar fa mu war a jaar. Xam nga jekk-jekk tëb rek nit ñi dem jënd seen bagage, jënd ko 10, nga xëy ni leen jaayee leen ko 5, loola ak jalgati la. Ndax ñoom buñ jaayee loola dañuy perte, ndax yaa leen koy delloo. Tontu li mooy déedéet. Kon lislaam du nangu lool, loola ak jalgati la. Commerçant yet bu fekkee ne ñoom kat seen bakkan dong lañ topp ak seen ak bëgg alal, ndax buñ ne wàññi nañu nangam, ñu ne noonu kat dañoo jeexalagut lee njëggu seer lañ ko jënde woon, te buñ ne yokk nañ nangam, ñu daa koy gaaw yokk fa saasa, duñ wax ne ñun kat lii bañ koy jënd yokkutoon, kon dañuy xaar ba am jeex. Loolu ba tey ak ñeme Yàlla la, loolu topp bakkan la ba léegi nga gis ne tabarkàlla. Bu doon ci gis-gisu lislaam nag, état bi buy yokk wala muy wàññi dafa am nuñ koy tërale. Woo commerçant yi bañ ñëw, ñu ne lii kat nangam ngeen ko daan jënde, yéen fa ngeen koy jënde li ko dalee dat nangam, waaw dat nangam nga xam ne day sori, doo tëb ne tey wala suba. Kon li ko dalee dat nangam ba dat nangam bii ñu jëm, nga xam ne fi ne dox na nangam, dees na ko wàññi. Léegi nag yéen nangam lañ leen koy jaayee, su ko defee yéen nangam ngeen di jaay population bi. Ok, su ko defee nag loolu moom commerçant yi buñ ca àggee rek ñu topp ko. Su boobaa nag, waaw, su boobaa nag manees naa wax ne ah dat yii ñuy joxe kat buñ ca xasee ba àgg njëg yépp day daal di soppi ko. Nga xam ne léeg-léeg mën naa neex ci yow, léeg-léeg mu naqari ci yow. Léeg-léeg am na njëg goo xam ne da nga koo jënde woon lu yomb, état bi yokk ko ngir illa, te su dat ba àggee duñ xool, dañ naan nañ la bàyyi ba nga jeexal, dañ naan rek mën ngaa yokk. Waaye ni muy neexee ci yow it ëllëg mën naa metti ci yow, mooy am na loo xam ne jëndoon nga ko jeexagut ñu wàññi ko, te subaa faaw nga wàññi ko. Nga xam ne dañ naan la daal comme léeg-léeg mën naa neex, léeg-léeg mën ngaa naqari, mën naa naqari, faaw da nga ciy ànd. Su ko defee nga ne kon ànd naa ci ñaar yépp. Wala boog la nga mujjee jënd, li nga xam ne facture bu yees la, ñu ne la kon lépp loo mujjee jënd wàññi gi bii ngay wàññi, wala bu dee yokk ñu ne la kon bii ngay yokk. Loolu lépp mën na leer, ñu organiser ko ba population bi, askan wi dañuy xam ne lii njëg gu njëkk ga la, lii nangam, lii nangam. Boo demee ci réew tubaab yi nga xam ne daanaka dañuy wax ne gëmuñ Yàlla, waaye dañuy seen wàllu commerce dañ koo jaar la yoon ba nga xam ne lenn lu ci nekk dañ koy xam kañ la dugg, kañ la génn, bee moo jiitu, bee moo, loolu lépp dañ koy xam njëg gi. Nga xam ne da ngay dugg rek xam njëg yépp, nga xam ne état bi bu bëggee contrôler day leer. Fii nag état bi bu jógee naan day contrôler jaaykat yi, benn jaay doole dong lay doon, ndax day fekk commerçant yi jënd lu seer, ñu ñëw ne leen wàññi leen ko, te loolu mënta nekk. Tey sax ñay ñëw naan dañuy contrôler, maanaam dañuy saytu, buñ ñëwee daanaka lu ci ëpp duñ xool dara. Waaw, moom daal bu fekkee joxoo leen xaalis, ñu xool jël am benn mee wala nangam ne la lii yàgg na nangam, daal lay bindal lu seer. Waaw, fekkee nag ñëw nañ nga bokkal leen dara, ñu dem seen yoon. Donte ger moom dëgganut ci aji ger ji, mooy kiy joxe kiy jël yépp dëgganut ci ñoom, ak kay dox ci diggante dëgganut ci kenn. Waaw, kon daal des koy organiser ba xam mbir ma nam demee. Bu dee ci nii état bi nga xam ne daanaka ni ñu war a organiser jaay ak jënd mu def dafa mel ne des na lu bare bari. Kon commerçant bi moo war a xool diggante ak Yàlla, commerçant bi sàmm diine moo war a xool rek lépp lu mu jëndoon, nga ne facture am yaa nga ne xam na lii da koo jënde woon lu seer, mu continuer leeral client yi loola, ne la man kat lii dama ko jëndoon, facture yaa ngi nii. Bu jeexee mu ne lii kat dama ko mujj jënd, kon lii laa koy jaayee. Bu Yàlla dogalee mu jënde woon lu yomb, dégg ñu ne nangam yokk na, kon moom it bu mu yokk, ndegam day sàmmoonteeg diggante bi boroomam, na bañ a yokk, na bañ a yokk, na wax na dëgg la day nangam yokk na, waaye man jëndaguma ci njëg yu bees yi, lii dama koy jëndoon, kon nag amul solo, dinaa leen ko jaay, waaye bu jeexee nag na ngeen xam ne nangam yokk na. Kon daal ndegam état buy toppatoo lool nam waree jaar yoon di ci bàyyi xel askan wi bañ a lor, waaye commerçant yi bañ a loru, loolu daanaka léegi amut, gisuñu ko. Kon daal léegi commerçant bi mooy xool digganteem ak boroomam ak diineem rek nag. Wallahu taala aalam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mu baax mi day leerlu ne soxna soo xam ne daa am góor goo doon labat, fekk mi ngi liggéey, mu ne ko mën naa nekk, waaye boo ma takket man damay wéyale sama liggéey. Góor ga nangoon ca loola. Ah, ñu ne ba mu yàgg góor ga bëgg caa dellu ginnaaw. Ah déedéet, góor ga du ca bëgg, du ca mën a dellu ginnaaw nag. Góor ga du ca mën a dellu ginnaaw, ndax al muslimuna ala shurutihim, du ca mën a dellu ginnaaw. Wala boog bu ca delloo ginnaaw, soxna si am na sañ-sañu ñaan baat, am na sañ-sañu tas sëy ba. Waaw, am na sañ-sañu ñu tas sëy ba. Ndekam da koo fekk muy liggéey di ca jariñoo, mu tere ko liggéey ba, mu tere ko liggéey ba. Soxna si ne ko mënumaa bàyyi liggéey bi, nangam nangam, boo ma takkee nangam ak nangam, mu ne waaw. Ah, kon suba kon soxna si day am dëgg ca kawam. Donte nag léeg-léeg da nga gis yenn masala yi diine yi ñuy faral di leeral sart yi nga xam ne moo aju ci wàllu sëy ak nangam. Waaye ku ne xam ne jigéen gu yor liggéeyam wala mu toog këram wala mu def nangam, nga ne ko su ma la takkee nangam ba bañ a sàmm sa kàddu, ah kooka nag su boobaa moom soxna sa des ko kon daa mel ne góor ga da ko war, daa mel ne góor ga da ko war. Am na nag yeneen sart yu amul njariñ, sart yoo xam ne moom amul benn njariñ, yoo xam ne moom bu dee lislaam ay niki boo ma takkee doo fi ñëw guddeeg doo fi ñëw nangam, lislaam day jàpp ne yooyu du ay sart dara. Moo tax loolu moom bu ca góor ga d'accordoon bañ takkit lislaam du góor ga bu ko respecté wu lislaam du ko wax dara, ndax sart yooyu daa amul njariñ ci sëy bi. Day jàpp ne kenn warut a takk soxna ñu lay sartal loola. Moo tax waaye bu dee kuy liggéey nag, rawatina ne fa barab dafa liggéey dafa am lu muy gañee, nekk Dakar wala mu nekk nangam, nga xëy na ko ñëwal fii te yow la mu bëggoon lépp mënoo ko koo defal, xañ ko liggéey wala boobu boo ko defee lépp yàlla mën naa ko ëllëg nga fase ko wala nangam, subaa lislaam du ko nangu, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi, day leer na jigéen joo xam ne góor da koo takk waaye déggoowuñu, góor ga fase ko, geneen góor takk ko waaye góor ga gërëm ko lool, muy laaj luy àtte bi. Damaa xamul mbokk mi loo jublu ci luy àtte bi, ndax gisuma fi àtte, man gisuma fi benn àtte, ndax amul problème amu fi. Kee déggoo wut ak moom fase na ko, loola jeex na. Kii déggoo na ak moom téye na ko, mi ngi koy sant, alhamdulilah, loola amul, gisuma ci benn àtte. Bu dee li nga bëgg a wax mooy lu tax ndaw sa fee kee man koo gërëm kee man koo def nangam, mooy jikko yi dañoo bokkut. Mooy lu tax yow mii di laaj am na ñoo mën a defal, am na ñoo mënta defal. Bu ñu la laajoo ne la lu tax mënoo jëf ak ne nangam ak naan wàllu jikko rek, léeg-léeg yàlla da lay bind kii mën nga koo bëgg, kee du ko bëgg, kii mën nañoo neexoo seeni rab juboo ni ko wolof di waxee, kee juboo wuñ. Su boobaa loolu moom dara nekko ci. Kon foofa gisuma benn àtte buñ ci mën a leeral, wallahu a'lam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu fas yéene dellu si ngir mottali laaj yi nga xam ne moo fi desoon. Di ñaan saa borom mu boole nu nangul. Mbokk mi laaj ne dafa tegale yaari ajjuma yoo xam ne dafa amoon ngànt ba julli jiwut. Ñetteelu ajjuma ba nag moom dafa dem di julli ji, waaye dafa yeex a julli ji. Far yàlla dogal nag mu mel ne yeex gi mu yeex a dem tax na mu faat ajjuma jooja. Mu déggoon nag ñuy wax ne ku faat yetti ajjuma wax ca daal ay wax yu diis, am naafiq la wala yu ko nuru. Awalan mooy loolu waxin la rek, waaye benn ajjuma dong boo ko faatee te amoo benn ngànt, loola bàkkaar bu rëy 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 la. Jaamu yàlla moom deesu la limal naan ñett ak ñeent, benn dong lenn loo xam ne xam nga ne farata la nga war koo def, defoo ko rek, loola doy na sëkk bàkkaar. Mooy nga xam ne lii ndigalul yàlla la, yàlla sant na la ko te defoo ko te yaa ko tey. Loolu moom xëy na naan la ay ñett ak nangam, loola leneen la. Bu dee ñett moom yonent bi ali am na fa, am na ñoo xam fi mu toll nii dañuy faat benn ajuma naan matagul ñett. Xam nga loolu mooy ñàkk xam dëgg dëgg dëgg. Maanaam jàpp nañu li fekk matul ñett garaawut, te ajuma mook julli farata yi ñoo yam, mook julli farata yi ñoo yam. Kon nga war a julli ji ajuma amoo benn ngànt julli ji woo, yonent bi la mu waxoon mooy ñooña yeyoo na ñu fekk leen seen kër lakk leen, maanaam lakk kër ga, kër ga lakkaale leen. Waaw, li tubaab tudde brûlé vif, maanaam taal la ngay taal, taal la ngay dund. Waaw, yonent bi loolu la waxoon. Ñooñu yelloo woon nañ ñu fekk leen seen kër, ñëpp di julli ji ñu lànk julli ji ñu te amuñ ngànt, ñu taal kër ga, ñu ànd kër ga tàkk. Xam nga loolu lu doy waar la, kon lu rëy la. Kon nekkul ne rek da ngay faat ñetti ajjuma mu doog a garaaw, déedéet. Même bu dul ajjuma, gépp jaamu yàlla goo xam ne xam nga ne war nga ko def, waxtu wa jot nga lànk bañ koo def, amoo ngànt lu tax ñuy wax, amoo ngànt lu sharia nangu, loola doy na sëkk bàkkaar, muy juuyoog sa borom. Amaa rek li mu wax moom dafa mel ne kon dafa mel ne mu faatugul benn ajjuma ci loo xam ne maatay la, ndax li ñuy wax mooy faat ajjuma ci ak maatay. Ndax bu dee ñaari ajjuma ne nee na daa am ngànt, bi ci des nee na ma nga doon dem, kon moom bëggoon naa julli ji, xëy na yàllaa ko dogal, xëy na càggante gi mooy yéex a dem ga, càggante gi mooy yéex a dem ga. Insha allahu rabbi loola ko day dëpp rek julli tisbaar te jéggalu ko yàlla. Waaye yonante bi moom la mu waxoon mooy koo xam dafa tegale lu mat ñetti ajjuma yoo xam ne amul ngànt ak càggante rek la, kooku neen dafa mel ne dafa taxañ diineem sànni ca ginnaawam. Dafa mel ne dafa diineem daal bu doon ak basang la, da koo taxañ sànni ca ginnaaw, mooy daal da mel ne faaleetu ko. Taxul teewul nag ab jullit la, teewul ab jullit la, waaye mën naa dugg ci daairatul munafiqin, yàlla nañ ci yàlla musal, mooy kuréelug naafiq yi. Mbokk mi leerlu ne koo xam ne ab tànkam dafa damm ci misaal te mu war a sangu janaba, waaw kooku day xool rek, bu fekkee mën naa sang yaram ba ba mu des tànk ba, tànk ba nga xam ne moom mënta laal ndox, mu bàyyi ko, kon subaa day masaa tànk ba, day sang yaram wépp, day sang yaram wépp.
Tànk bi nga xam ne mënta laal ndox day tooyal ay loxoom, raay ko, masaa ko, jeex na. Bu fekkoon nag dem na ba moom sangu bi daal mënu ko, moom daal mënta sangu lii bàyyi li, ndax bu ko defee ndox mi faaw mu laal lee nangam nangam, kon kooka day tiim di julli. Julli gu jot da koy tiimal, du jàpp nag, da koy tiimal, day tiim di julli. Heure bu demee ba tànk ba wér wala mu mën a sangu janaba rek, janaba ja ma nga fa toog di ko xaar, faaw dana dëppaat dem sangu ji janaba ja, ndax janaba ja moom kenn du ko jéggal, dañ ko may rek mu mën a julli. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj na ku ñu wuutal ci julli, imaam boo am ngànt am kum xëcc, fekk imaam ba jot naa jàng faatiha ba jàng di jàng aw saar, waaye kii ñu mujj xëcc nag mokkulut saar woowa. Waaw, loolu amul benn jafe-jafe, ndax kii ñu mujj xëcc imaam ja lam jot a jàng ci saar ba rek doy na sëkk, bu ko neexee moom mën naa ñëw rek daal di rukkoo. Masalan bu fekkoon ne imaam ja da doon jàng sóoratul kahfi, waaw sóoratul kahfi, wala muy jàng sóoratul isra yi naan daa xaw a sori, daal see jàng ay aaya, daal di am gànt xëcc ko mu ñëw. Moom bu ñëwee bu ko wëree ne moom mokkalut li tegu ci saar wii, loolu du dara, loolu moo yàqulu ko dara. Bu ko neexee sax mën naa daal di rukkoo moom, ndax imaam li mu jot a jàng ci saar yi doy na, ndax alxuraan boo ci jàngee benn aaya ñaar doy na sëkk. Xanaa gën a guddal gi daa gën a baax rek. Su ko dee kon bu ko neexee mu ñëw sëgg, kon kenn forcé wu ko ne ko saaro yi imaam doon jàng yaa koy àggale, déedéet. Bu ko neexee mu ne fa ñukku saaroo imaam tàmbali woon dem jàng saar wam man moom, kon loolu moom du jafe-jafe. Wallahu aalam. Soxna si ne koo xam ne borom këram moo ko daa yóbbaale ci tabaski, moo ko daa yéene waaleel, Yàlla dogal borom kër ba am ngànt, bu Yàlla dogalee soxna si am xar moom, nu soxna si def da koy jox borom kër bi wala da koy yéene waaleel, lu mu ci def baax na, lu mu ci def baax na. Li mat a bàyyi xel mooy tabaski du góor ñi la ko Yàlla sant, jullit la ko Yàlla sant. Loolu tax jigéen ñi dañ ko dul xam. Koo xam ne mën naa lijjanti am xar waaye du ko def, day defee ne rek maanaam mbiri góor ñi la. Mi ngi mel ne julli rek, ni nga xam ne julli góor ak jigéen la war, tabaski ci góor ci jigéen lañ ko sunnaal. Képp koo xam ne man nga ko nga def ko, sa diggante ak sa borom la, sa diggante sa borom la. Bu dee nag ñoo xam ne dañoo néew doole wala wax dëgg Yàlla seen doole bariwut, bu kenn reyee yéene waale leen danañ am tuyaaba, bu kenn reyee yéene waale leen danañ am tuyaaba. Nekk borom kër bu fekkee rey na, bu ci yéene waale waa kër gépp ñoom ñëpp danañ am tuyaaba mel ne rey nañ xar, dañ am tuyaaba mel ne ku rey xar. Naka noonu soxna seet même chose la, bu fekkee soxna si moo am moom bu rendee yéene waale ci borom kër bi ba tey mën na ko, ba tey mën naa dikk. Kon ñaar yooyu bu mu ca def rek insha allahu rabbi baax na. Bu dee Sénégal nag ni muy tëdde ci wàllu yu bare bari, ne mel ne mu joxoon ko borom kër bi, borom kër bi rey yéene waale ko, yéene waale ko insha allah. Waxala kullin bu dee ci diina ji daal moom ku ci am xar nga rey yéene waale sa morom rek baax na. Mbokk mi laaj ku siif jigéen, xëy naa siif ko sëy ak moom la bëgg a wax, li ñu tuddee viol. Moom góor ga bu dee daa am soxna wala bu fekkee amul soxna, waaye jëmmi siif gi rek ab atte boppam la. Jëmmi siif gi bokkut ak attem njaalo. Xam nga siif gi dafa ànd ak njaalo. Siif gi mooy lan? Mooy forcé ab jàmbur séq ak moom loo xam ne da nga koo forcé, loola rek attekat bi da koy atte, beneen atte boppam la. Bokkut ak njaalo gi nag, njaalo gi moom mooy sëy koo xam ne ab sëy duxul seen diggante, kooku beneen atte la. Su boobaa nag bu dee siif gi moom attekat ba lañ koy yóbbu, moom dana ko atte, dana ko atte. Bu fekkee njaalo gi dañuy xool rek ba xam kii njaaloog ndaw si ndax mas naa am soxna wala boog am na soxna ci jamono jii. Bu fekkee tontu la mooy waaw, kon ab atte mooy rey ci lislaam buñ ko yóbboo ba atte ko. Fekkee nag mësuta am soxna, nga xam ne ab célibataire la masa doon, kon kooku ab atte mooy dóor ko 100 yar. Bu fekkee attekat ba saxal na ko, waaw, lu ci sax daal loolu mooy atte bi, wallahu aalam. Mbokk mi laaj lu mel ne am na koy laaj ku fase jigéen ñetti yoon, nga ne kon ndaw sa araam na ko, bu wëlbati ko dem sëyaat ak moom. Waaw, loolu moom subaa kon def na, bañ nee ndaw sa araam na ko rek loolu atte ba leer na. Waaw, bañ nee ndaw sa araam na ko, xam nga ndaw sa araam na ko, ku fase jigéen ñetti yoon ndaw sa daf laa araam, takk sax mënutoo koo def, waxuntuma nga dem di sëy ak moom nag. Kon kooku ku ko def loola du tudd ab sëy, la muy tudd kon mooy dafa dugg ci lu xaraam, dafa dugg ci lu xaraam, wallahu aalam. Mbokk mi laaj golo ak lu mel ne jësig ak lu mel ne jaan luy seen atte ci yoonu Malik. Bu dee ci yoonu Malik golo am na ñu ci tudd ak sib, am ñu ci tudd ak xaraam. Wax la kullin bu dee suñu aadamam duñ koy jëfandikoo, waaye am na ñu ne dafa xaraam, ñenn ñi ne dañ koo sib. Bu dee jësig yoonu Malik lépp loo xam ne day dund ci ndox, nga ne mën naa dem ca ndox bi toog di dund, Moom daganal nañ ko. Lépp loo xam day dund ci ndox rek nga ne mën naa nekk wa kullu baxriyin, wa kullu baxriyin la albishar rahimahullahu taala moom la wax. Lépp loo xam day dund, day naaw wala mooy dund ci ndox, yoonu maa de génne woon ci dara, lépp lu mel ne njugub mi naaw, loolu lañ ca xaw a moo ci am xaw a am ak sib. Waaw, mu fekk nag nekkul luy lor doomu aadama, loolu moom lu ñuy jiital lay doon. Kon subaa jësig dagan na. Jësig moom ñu ngi koy lekk, ñu bari ñu ngi koy lekk, tubaab yeeg ñu bari dañ koy rey di ko lekk. Bu dee jaan dagan na, rawatina ca ñam nekk seen aada, waaye nag siddit ga nga xam ne mooy def tooke ja moom dañ koy dindi. Waaw, moo demee ci téere Maalik gi dañ naan bu ñuy lim yi dagan dañ naan jaan dagan na, waaye nag bu fekkee ne mën nañoo moytandiku lor ja. Loola nag ñay lekk jaan xam nañ ko baax, buñ ko reyee, buñ ko buttee am na génn siddit lu mel ne ak siddit, mel ne ab raakool lay doon, nga ne tooke jëpp ci lay nekk, dañ koy génne ni wolof yi di génnee wextan, dañ koy génne noonu seppi ko, ñoom noonu lañ koy seppee. Su ko defee la ca nekk du amati, la ca des du amati tooke. Waaye jekk-jekk di ko lekk te mënoo génne loola moom du dagan, ndax loola lool lor lay doon, kay lor lay doon. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne commerçant yi léeg-léeg da ngay war a delloo ab client mu dem. Ah, su boobaa da nga koy téye rek, ndax lu ci ëpp ci client yi moom fu ñu bàyyi weccat dana ñëwaat, da nga koy téye. Bu Yàlla dogalee da nga koy téye wala nga bind ko nag mu leer nañ ñi, nga bind ko mu ne am ab kaye boo xam ne ñi nga war a delloo yépp da cay nekk. Bu Yàlla dogalee heure bu ñëwee nga delloo ko ko, boo demee ba gisaatoo ko wala ñëwaatut, ndeke mën naam daa ñëwoon Tuubaa rek jaar fa jënd daa di jàll. Subaa kon day mel ne alali for lay doon, nga saraxe ko yéene ko yool ba. Mbokk mi laaj ñi nga xam ne dañuy jaay ay lam wala ay ceen yu takk ci baat di ko jaay góor ñi. Lépp loo xam ne lislaam daa araamal ku ko takk, araamal na ko ko jaay. Waaw, loolu mooy takk-takk bi rek. Ñi nga xam ne jigéen yére yoo xam ne day génne awraam, xam nga loolu dañ ko koy tere moom jigéen ji, noonu ñu ko tere noonu lañ tere jaay ko, noonu lañ tere jaay ko. Ndax mënuñu ne jigéen ji tere nañ ko waaye yow mën nga koo jaay. Ah, subaa kon day mel ni yaa ko digle. Koy it wàllu chaîne ak i lam ak yu mel noonu yooyu nga xam ne ci jigéen la gën a nuru, moo tax lislaam tere ko góor ñi, nañ ko teree góor ñi lañ tere ku koy defar ngir ñoom. Ku koy defar ngir ñoom loolu it dañ koy tere, dëgganut. Kon defar ga dëgganut xaraam na, jaay ga dëgganut xaraam na, la cay juddoo même chose. Mbokk mi laaj ñi nga xam ne dañuy yar ay pitax, léeg-léeg pitaxi jàmbur da cay dugg. Waaw, pitaxi jàmbur de bu ca duggee da ngay def loo man ngir delloo leen. Ni nga xamee ne yow say pitax ni nga leen fonke lool, mën naam jënd leen lu cher, bu njekko njekk naaw dem feneen, wax dëgg da nga am lu la metti. Kon da ngay xam ne pitaxi jàmbur heure bu ñëwee ci yow, wax dëgg borom sonn na lool, am na ay jafe-jafe, kon da nga koy yëgle. Amaa ay pitax ñëw ne nga bàyyi leen ci kaaf gi naan damaa bëgg mu tëb sama pitax yeeg, damaa bëgg mu def nangam ak loolu, moom ak càcc la, ak càcc gu leer naññ naññ la. Alal jàmbur moom heure bu duggee say loxo, bu dee ku jub nga, la nga war a yittewoo mooy nu may fexe ba delloo lii, ndax dalay sonal rek. Alal ju baaxul moom, alal jàmbur wallaahi daf lay sonal rek, ndax bu mënoo dugg bàmmeel mukk te soppiku ay mbir di la fa topp. Waaw, soppiku ay mbir di la fa topp, mënoo dem bis penc mukk jàll te fayoo ko, moo tax dalay sonal rek. Ndax ku xam mbir yi dëgg dëgg dëgg, alal jàmbur da nga koy daw ni ngay dawee gaynde wala ni ngay dawee janju la nar a mat, ndax dalay sonal dong. Waaw, dalay te borom mën naa liggéeyat amaat leneen, te yow fa nga koy fayee mënoo faa liggéeyaat dara. Kon daal ko ay pitax ñëw da ngay sonn, jàpp leen, xool ñii yar ay pitax. Bu dee jamonoy WhatsApp yi nga photo leen def ko statut, ah pitax yi nga dañoo ñëw sama kaaf nangam, sonn ca. Waaw, nga ne yow mii li nga bëgg mooy mu génn say loxo, waaye pitax yi ñëw say loxo nga daal di sant naan lii xéewal la, ni ko ñu bare bare di defee, wala mu naan dama koy jéem a peeraleeg sama nangam beeg, damay bàyyi bam ne damay bàyyi bam nangam ak nga xam daal aw kaañ nga ko jàppe. Loolu du aw kaañ, ngaañ la, ngaañ du aw kaañ. Pape Joxaane Yàlla ko Yàlla yokku wér moo daa wax lu mel noona, da nga doon séentu aw kaañ far am aw ngaañ, loolu lu lay gaañ la, lu lay gaañ la. Kon da ngay def la nga man. Bu Yàlla dogaloon nga def la, boo deful la nga man nag Yàlla xam na ko. Bu Yàlla dogalee nga def pexe ya nga am yépp te mënoo ko, loola kon lu ñu for lay nuru, alal ju ñu for lay nuru. Su boobaa nag nga bàyyi xel nag ne pitax yooyee bu Yàlla dogalee borom feeñ, ay nen yam fa am ak doom yépp da nga koy delloo, lépp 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 ngay delloo. Bu la neexee da nga ne waaji kat man kat maa ko daa xont, maa ko daa def nangam, xont bi ci nangam lay war a toll, nga xool lu yoonu maana waaye man la ko fay, waaye lépp moo ko moom, doo ci sañ a lekk dara. Nga kay mi ngi noonu. Bu Yàlla dogalee gisoo boroom it, man nga koo saraxeel boroom ni ñu ko waxee woon léegi. Waaw, man nga koo saraxeel boroom. Bu dee wàllu pitax nag man nga ko teelu yàgg yàgg yàgg, Ndax yooyu moom neex naa kii. Kon boo demoon ba amoo ca menn pexe, ba tey day dellu ci alali for, nga saraxeel ko borom. Benn nga saraxe jëmmi pitax ya, wala boog nga xool njëg gu baax gu mën a jar, nga saraxe njëg gooka mu mel ne yow yaa ko jënd. Wallahu aalam. Waaye daal téegi noonu rek jàpp ko aw kaañ nag, loolu moom mooy musiba mi, te ñu bari nag noonu la ñuy def, bàyyi ko foofu, wala boog muy nen ñuy jël, wala boog mu naan lim fi jur maa ko moom, léew moomoo dara, alal jàmbur moom moomoo ca wenn fepp. Mbokk mi di laaj naka la ñuy waajale bàmmeel. Loolu de laaj bu am solo la lool, waaye tontu ci day xaw a gàtt. Liñ la mën a tënkal daal mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Waaw, loolu daal noonu daal la ñuy waajale bàmmeel, jëfe ndigal sa kem kàttan. Doomu aadama moom faaw day juum, daa manqué. Waaw, ndigal yëpp doo ko mën a jëfe, ñaare lu ci ëpp da nga am ay njuumte. Waaye boo góor Yàlla moom da koo teel a wax ci Alxuraan sax nag, bu ngeen góorgóorloo def li ngeen man, su ko defee la ca des moom ma jéggal leen ko. Moom da koo teel a wax. Waaw, da koo teel a wax. Waaw, bu ngeen góorgóorloo ba wattandiku yu bari, su ko defee li nga xam ne matadi doomu aadama la, loolu moom ma jéggal leen ko. Te sax nag lële sax bu ngeen ko tuubee ma jéggal leen ko. Kon nag jëfe ndigal bàyyi tere mooy fexe ba am ngëm Yàlla moo ca jiitu nag. Bàmmeel moom la fa ëpp solo mooy mu fekk ni nga gëmee Yàlla baax na. Waaye bu dee nag da ngaa nekkoon di bokkaale Yàlla, sëriñ boo gis jiiñ ko Yàlla, wala di jël yonente di leen jiiñ Yàlla, wala yu ko nuru, wala loo xam ne Yàlla dong ko moom nga di ko jiiñ ab sëriñ, wala nga di ko di nit ku baax, kooku moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kooku moom buy faatu rek tabarkalla fa la coono ya tàmbalee. Kon tawxiid ju wér, ndax Sëriñ Tuubaa ne wa afdalul ulumi bil itlaaxi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Xam-xam yépp ba ca gën mooy ñu jàngale ni ngay kennele Yàlla. Waaw, doo ko booleeg dara, doo ko tëkkalee kenn. Lu nit baax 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 da ngay xam ne ab jaamub Yàlla la. Waaw, bu dee ci Yàlla sax as njaam lay doon. La mu wax ne in huwa illa abdun an'amna alayhi, yonent Yàlla Isa li ñuy nettali lépp naan dekkil na ko faa def na nangam nangam, ba ko Yàlla dane moo ne de loolu xanaa yéen la yéem rek, gaaye moom de kenn rek, ab jaam rek, ab jaam rek la ci ñun de, nun ab jaam mënu ko weesu. Kon ab jaamub Yàlla loolu nag da nga koy xàmme. Su ko defee nag yu bare bare da nga ciy génn ci wàllu xërëm, génn ci wàllu njabar, lépp loo xam ne day yàq ngëm da nga koy dindi. Ndax ngëm mooy li nga xam ne bu xasee ba baax yow moom far force di nga texe. Waaw, insha Allah. Waaw, bu xasee ba baax rek lépp moom dana baax. Même bu fekkee defaat nga yeneen mooy Yàlla, naan nga sàngara, waaja dara njaalo, yooyu yëpp manees na ko négocier. Waaye ngëm gi nag bu fekkee daa baaxut, ngay jël Yàlla di ko booleeg leneen, yenn xeetu wax yu ne nga di ko wax, ah yooyu nag su boobaa moom loo mën a defaat la ca tegu lépp da dul baax. Muy mel ne fondement rek, bu fondement bi baaxee même miir bi bu daanoo sax da nga ñëwaat tegal ci fondement bi yëkkati rek. Waaye fondement bi bu baaxut, waaw, kooku moom miir ba day daanu, loo ci tegaat mu daanu, loo ca teg. Kon fexe ba góorgóorlu, kon jëfe ndigal yi, wattandiku alal ju baaxut, li ñuy tuddee alal riba, alal riba, wattandiku ak mooy Yàlla. Ndax mooy Yàlla mooy soppi ko ay mbir ci biir bàmmeel di la fa sonal. Nit ku dugg bàmmeel am fa loola metti rek, ak mooy Yàlla moo la ko teg. Kon nag dëgg la, ab jaam moom faaw yenn di mu de ko def, waaye nag fexe ba dëkkoo tuub rek. Boo defee tuubaat, donte da nga koo defaat tuubaatal, donte da nga koo defaat tuubaatal, fexe mu bare. Waaye nag wattandiku àq, wattandiku àq yi dox sa diggante ak jaam ñi. Ndax Yàlla moom mën nga koo jéggalu mu jéggal la, waaye jaam ñi moom lu ëpp ci liy sonal nit mooy digganteem ak moroomi jaamam yi. Loola moom manees na ko cee tënk, wallahu a'lam. Yàlla musal ñu ci booleeg di ñaan Yàlla nag. Yonante bi da ko daa ñaan, yonante bi ku ne xam yonante bi da ay affaire bàmmeel moom ku ne xam ne Yàlla musal na ko ci, waaye da ako koo fonkoon. Allahuma inni a'udhu bika min al kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri la ilaha illa anta. Da ko daa ñaan de. Waaw, bu daa taayaat daana ko ñaan, di ñaan mbugalum bàmmeel, da ko daa ñaan bu baax a baax. Da ko ne xam ne moom du def ay mooy Yàlla, waaye gis nga da ko daa ñaan. Kon nag ba ca tegu mooy nga di ko ñaan Yàlla. Lañ fay dégg lépp ñu di ko diisal muy nuru lu metti, loolu lépp day fekk rek tabarkàlla Yàlla may kilifa ga boo ko ñaanee mën na la ko teggil. Am na ñooñ yooyu yëpp duñ ko mos, duñ fa jaar, yooyu yëpp dañ koy dégg rek nag ndeysaan. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne ñoom commerçant yi de léeg-léeg dañuy natt lu mel ne ay yére, su ko defee léeg-léeg nag la ñuy natt naan mètre la, léeg-léeg mètre ba day manqué. Mu ne nu ñuy def bu fekkee dañ leen koo jaayee noona? Moom ñaara mën a am: bu fekkee dañ laa jaay lu mat sëkk, booy jaay jaayal lu mat sëkk. Bo da ngay gis ñoo xam ne yedd wañ yore di ca natt da leen wóor ne matul mètre, nga ne kon ñi ngi lekk ak li ma waxoon léegi ne day sonal nit ca bàmmeel, day sonal nit, soppi ko ay mbir di la sonal ca bàmmeel ba. Waaw, wax dëgg ay centimètres yooyu lekkal doomu aadama mu nar a yàq sa dund gépp, boo faatoo mu nar a jur mbugal moo xam xamoo fu muy yem, loolu xamuma lu ko jar.
Kon ku xas bay jaay, jaayal lu mat. Bu fekkee nag yére yi moo mel noona, xëy na yar ba daa matut wala mètre ba daa matut nangam, loolu leeral ko client bi, loo koy yomb na, ne ko lii kat amut lees nangam bi, mètre bi manqué na nangam, mu leer nañ. Waaye nag jël aw yet di ca nattale nit naa leen mètre wala yaar la, te buñ ko nattee gis na manqué na, loolu jaaduwut. Daal li ngay jaay na leer nañ ñi, alxiyaanatu la, wor na leer na. Bu matee mètre waxal ne lii mètre la, bu ko matut ne lii kat matut mètre manqué na nangam, waaye man nii laa ko jënde, nii lañ koy natte ba waaja d'accord, mu leer nañ. Waaye nag jaay ko ne ko mètre la, ndeke matu ko, loolu moom tey leeraloo ko, loolu da nga koy amee xaq. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj kuy fay ci koor far juum. Waaw, kooka day sopp nañu mu àggale koor ga te bu noppee fayaat. Koor moom balaa baax rek faaw da ngay tàmbalee ca fajar ba jant ba so te lekkoo ci naanoo ci. Heure boo lekkee rek moom koor ga yàqu na. Léegi nag doo ca am bàkkaar nag, ba mu des yeneen mazahib yi. Yeneen mazahib moom même bu doon ci weeru koor nga lekk ca juum wala nga naan ca juum, moom da ngay àggale te doo fay. Waaye bu dee ci yoonu Maalik da ngay fay, te boo fayee juubuwaat it da nga koy fay. Boo fayee juubuwaat it da nga koy fay. Am na nag ñu ne da ngay mottali koor ga fay, am ñu ne mottali ko nag dalay neex rek nag, wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne waajuram wu jigéen dafa faatu bàyyi ko fi moom jenn doom ju jigéen ji, maanaam daal benn doom bu jigéen la ca yaayam. Xam naa mbokk mi laaj dama daa faral di wax nag kuy laaj bul saxal dara, ndax bu fekkee da ngaa àtte ba noppi wëlbati ko li laaj, loolu day nekk jafe-jafe. Ndax kon su ma ñëwee la nga àtte bu dul noona faa war naa koo dindi ba noppi doo ko indi àtte. Man du ma bëgg di dindi yëfi kenn, te lu jaadut faaw ñu dindi ko. Ndax mbokk mi laaj dane ndegam benn doom bu jigéen la nga xam ne alal jëpp moo koy moom, te loolu njuumte la, loolu njuumte la, loolu njuumte la. Jigéen du jeexal alal ci wàllu miraas. Kon bul ne jenn doom jigéen la fi yaayam bàyyi mooy jël alal ji, loolu njuumte la. Kon nag booy laaj xëy na indi laaj bi rek teg ko noonu, su ko defee kii tontu moom dana xam li muy tontu. Waaye boo ko affirmé nag daal ne nga xam ne ko nang nii lay demee, léegi kii tontu ñëw gis ne du demee nii, faaw da koy leeral, du ko mën a ñàkk leeral ndax njuumte la. Waxalaa kullin nee na gannaaw ba ñu woo doom ja ne ko dafa mel ne kat sa yaay dafay bàyyi woon ay rakk, dafay bàyyi woon daal ay ñu mbokkal ndey wala ñu mbokkal bàyyi, ay rakk daal, ay rakk wala ay mag. Mu ne nu mu war a def? Ah, na mu war a def mooy dem wuy ji ñu xool loola nu mu demee. Waxalaa kullin bu fekkee ne yaayam daa faatu bàyyi ko fi moom doom ju jigéen, te yaayam amoon na ay rakk ak ay mag, ñoom dañuy doon. Waaw, dañuy doon de. Léegi nag mënumaa nekk di leeral naan nii lay demee ndax xawma ñam fa bàyyi dëgg-dëgg ñu mu doon ak lu mu fa bàyyi ak nangam. Loolu moom borom xam-xam ba ñëw di miiras, moo tax lii lépp la ko gën mooy miiras wool borom xam-xam rek. Léegi nag nit ñi dañaa ah moom de comme kii la fi bàyyi rek moom nañ jël lépp jox ko, déedéet, du noonu. Su ko dee moom mu jël ba jël la moomut. Daal miiras la ci gën a jàppandi, diw faatu na, mu dee ba def seeni ñaan ak lañ war a def ba noppi, nañ dajal njaboot woo ab borom xam-xam, ñu ne ko diw bi de faatu na, mu ne ñu fi bàyyi, ñu ne ko diw ak diw, ah ndax am na nangam, ndax am na jëkkër, ndax am na nangam, di laaj. Ndax léeg-léeg nit ñi jàpp am kuñ jàpp ne day doon wax jege na, fekk lislaam daa jàpp ne kooku du doon, kooku du doon. Léeg-léeg nit ñi am kuñ jàpp ne sori na, bokku ci ndono li, fekk kooku lislaam nee na day doon. Kon diine du xalaat daal, wool borom xam-xam mu ñëw laaj kan ak kan la fi bàyyi, ñu ne nangam na ko dee kooku rek moom mooy génne. Ah bu fekkee ñii la fi bàyyi de, kon diw mi ak diw mi mooy doon, kii lii lay am, kee nangam, kee nangam, mu leer. Waaye nag jekk-jekk ne benn doom bu jigéen la bàyyi, kon daal xam naa li fi des moo ko mu daal dem yoonam, gannaaw ba ñu di ko waat, loolu lépp ay ñàkk tabarkàlla, ñàkk dëppoog njàngalem sariya lay doon. Kon daal bu fekkee ne yaayam jooju dafay bàyyi ay mag wala ay rakk, ñooñu am nañ ca miraas ma. Bu dee moom benn doom bu jigéen dong la fi bàyyi, moom genn wala alal ja la moom. Benn doom bu jigéen bu wéetee nga ne amut jeneen doom ju góor, amut jeneen doom ju jigéen, genn wala alal ja la ñaan tipp xaaj jox ko, la ci des nag ñu xool ñi fi nekkaat ñu séddale leen ko. Allahu taala alamu sawaab wa ilayhi almarji wal maab. Haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Kon loolu moo fi dajaloon ci ay laaj. Lépp lu ci jub ci matuk Yàlla saa borom ak tawfiixam rek la, lu ci matadi wala mu desee leer wala muy njuumte, borom xam mën nañu ko jubbanti, lu matadi doomu aadama la. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Allahuma salli ala Muhammad wa ali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.